Salaamaaleykum, salaamaaleykum téléspectateur Xibaar 221, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen doon nuyu, muy seen plateau matinal di émission bi nga xam mooy Keppaaru Suba, di am fii ci li nga xam mooy Xibaar 221. Ki leen koy présenté mooy Binguel Jolof ak timam. Saa su nekk nee naa leen du ma wét ci li nga xam ne nii moom mooy émission bi, ndax dama si ànd ak sumay jigéen, sumay xarit ñi nga xam ne ni maa leen tippoo, ku ci mel ni Fatou Mbeng ak ki nga xam mooy Kumba ak Maymuna. Waaye nag ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ñuy dar ci caméra yi tey, dafa dañ di am benn caméra woman boo xam ne nii vraiment dafa ñëw ci heure am, muy sama série di madame Cissé, moo nekk ci caméra à ma gauche. Assane, suma xarit, suma frère, nekk ci beneen caméra bi à ma droite. Ki nga xam ne moo géré large bi di réalisateur mag boobu di Mame Thierno, ànd ceeg Youssou, suma doomu ndey. Ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal aussi wér gu yaram bu baax, ndax yow bokk ci kër nga bokk, ci liggéey bi nga bokk, bu la dara dalee rek kër gi yëpp da ko yëgandoo. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Nawet bi la rek ak coono yi, xam nga moom dafa ñeme coono, Youssou dafa ñeme coono ba nga xam ne noppalu moom booy sa waay DG day wax ba sonn, waaye mooy loolu. Waaye ñu ngi lay ñaanal bu baax nga jóg ak jàmm. Di nuyu DG bu baax, di ko ñaanal vraiment li nga xam mooy yan bi, Yàlla woyofal ko bu baax a baax a baax, ndax mu ngi ci yoon. Mu ngi noonu seen émission Keppaaru Suba si nag, jotaay la boo xam ne nii dañuy waxtaane li nga xam ne mooy fee yi am ak li nga xam ne mooy am ci journée bi, li nga xam ne aussi nit ñi dañ koy waxtaanee, parce que yaakaar naa information yi ñuy waxtaanee yëpp ci askan bi lañ koy jëlee. Tey nag ñu am fi benn invité boo xam ne nii c'est un jeune, mu nekk El Hadji Cissé, di président foyer jeune bu Kër Massar Nord. Moom mooy suñu invité tey. Bu ko defee damay bàyyi suma jigéen, suma xarit, sama doomu ndey, waaye émission bi tey dama koy jagle sama benn jigéen mu nga xam mu nga fële ci Wakaam, di Jaañ. Waaw, ñu ko wax émission bi tey matinal tey yow laa ko déyee, kon sama añ yaa ko res. Ay sama ngi noonu di doomu ndeyu yow su ma waxee wax lekk rek nga reetaan, Ndey Fatou.
Wala xam rek.
Di doomu ndey ki nga xam ne moom mooy Rama Diagne. Voilà, mu ngi noonu. Moom laa di jox dem lépp li nga xam ne mooy émission bi bu baaxee ak bu rafetee, moom laa ko jox. Acoon Ndey Fatou, ñu bàyyi nga nuyoo balaa ngay dugg ci actu.
Voilà, bi ngeen nuyu naa la, nuyu tamit
Maam Kumba Voilà, Cissé.
ak suñu invité bi Cissé. Ak képp koo xamante ni yaa ngi seetaan ci Xibaar 221 TV, seen émission tak
Keppaaru Suba si.
Keppaaru Suba si, voilà.
Man li may wax rek non, ndékki na ñaari yoon ngay wax, ndékki ñaari yoon moom bu ndékkee du wax, waaye bu ndékkee ñaari yoon.
En tout cas yéen.
Mooy loolu. Ñu ngi lay jaajëfal Ndeye Fatou, di la wax mu ngi noonu su matinal bi moom yaa koy neexal, ndax am na ñu may wax ne ma vraiment li nga xam ne moom mooy information yi muy joxe neex na, te aussi ni mu koy waxee am na solo, te aussi nekk na loo xam ne vraiment lépp réalité la. Mu ngi noonu, kon ñu ngi lay xaar ci kanam léegi nga daal di dikkal ci actualité. Acco Kumba, ñu bàyyi la nga nuyoo yu borom yëmbal.
Asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi.
Sëgal sa micro.
Voilà.
Donc asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi. Maa ngi am kontaante ñu ma bokkal plateau, di leen nuyu, ku ci mel ni sama DJ Binguel, sama xarit, sama doomu ndey. Ah, démb.
Démb wàcce, démb wàcce, démb wàcce nga yëmbal.
ay nelaw Moo ko jàpp démb, moom wàccee nañ yëmbal ba zéro. Maa ngi leen di nuyu ak sunu Invité bi nii maa ngi koy nuyu, di nuyu Ndeye Mbengue, di leen jaajëfal rek.
invité bi. Macha Allah. Ayca, mu ngi noonu, kooku mooy Kumba borom yëmbal, doomu ndey Fatou Lawbe. Loolu la bëgg ñuy wax de. Démb moom Fatou teral na leen, macha Allah. Yaag Serigne Saliou, après ngeen jox ma sama wàll. Maa ngi yéen a àndoon, waaye lim leen jox dafa mel ni que da ngeen ko séddoo bàyyi moom, mais amul problème, bàyyi naa leen ko. Man lépp lu ngeen jël séddoo ko rek, man bàyyi naa, ànd naa ci quoi. Bu ko defee ñu nuyu suñu invité muy El Hadji Cissé. El Hadji, ñu ngi lay nuyu.
Waaye maa ngi leen di fay, di nuyu tous les internautes de Xibaar 221, di jaajëfal bu baax ñi nga xam te ne ñoom laa fi fekk.
Sama team.
Ci dalal bi, sa team bi, wax dëgg fa Yàlla. Voilà, accueil bi moom c'était chaleureux.
Macha Allah.
Di leen jaajëfal bu baax. Jërëjëf.
Ayca, mu ngi noonu, kooku mooy suñu invité muy El Hadji Cissé, di président foyer des jeunes bu Kër Massar Nord. Ci kanam dinañ dikk ak moom ci waxtaan li nga xam ne ni moom mooy li nga xam ne moom lañ ko dénk. Nekk ndaw nag, xam naa ne dégg naa ci waxtaan bi keroog muy wax naan liñ ko dénk daf ko bett, waaye njiit jombul kenn, lépp liggéey la rek. Mën nga nekk ndaw aussi, Yàlla dénk la poste boo xam ne nii des fois nga ne sax est-ce que lii mérité naa ko? Si, mérité nga ko, parce que lépp ci liggéey la ak compétence, te j'espère que am nga compétence bi, te aussi nangu ngaa liggéey. Kon nag ñi ni ko ñëpp seedee ci jotaay ba, dinañ ci dikk incha Allah, yaatal ko bu baax a baax. Bu ko defee dañuy dikk ak ki nga xam ne nii moom mooy soxna Ndeye Fatou bëgg ceeb Mbengue Mboro. Ñu bàyyi la nga dikk ak ñun ci li nga xam ne mooy actualité askan bi, yàkkamte woon nañ li nga xam ne moom mooy say xibaar.
D'accord Binguel, comme ni nga ko waxee rek, actualité dañuy jëkk ak yéen ci li nga xamante ni moom la kër yéenekaay yi daal di xëyee.
Comme ni ko ñu bëri xëyee, Soleil itamit noonu la ko daal di xëyee, wax mbënd bi nga xamante ni jamono yi sonal na askanu Sénégal. Ñu xayma ci ñett ñi nga xamante ni ñàkk nañ ci seen bakken, lu ëpp 208 ci ay gox yoo xamante ni ndox mi daf ko daal di nangu. Boobu ñuy samp laaj nag ni ki nga xamante ne mooy président de la République, moom jamono joojo ma nga fële ca Arabie Saoudite, waaye tamit di bokk nag tamit ak ñi nga xamante ne ndox mi nangu na seen kër, di indi ay jaal ci yoon ñi nga xamante ni tamit ñàkk nañ ci seeni doom. Ba tey ci wàllum ndox mi la ñuy des ak Libération, moom mu ñëw ba tey daal di détaillé ñett ñi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan. Ñu nga xamal ni benn bébé boo xamante ni am na 7 mois, moom nag yaay ji daf ko tëddaloon ci kaw lal ba ndax ndox mi dafa nangu woon néeg bi. Na mu génnee nag, xale bi ci la daal di daanu ci ndox mi, daal ci ñàkk bakkanam, ma nga xewee ca Caaroy Jaar am Dalay 1. Ak i tamit benn xale bu amoon 12 ans, moom it ca Cambérène, moom it dafa des ci ndox ya, ak benn bâtiment boo xamante ni dafa wàcc ci ay ndongo daara ak it seeni sëriñ, ma nga xewee ca Sabel. Xale ba ca ñàkk bakkanam nag 11 ans lay tollu, nekkoon ak ndongo daara. Amit ñaari taalibe yoo xamante ni am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti, ñu xawale leen ci hôpital bu Ourossogui. 24 heures moom it dafa ñëw ba tey ci inondation yi nga xamante ni sonal na lool réew mi. Ñuy wax ni koy tamit maire yi nga xamante ni ñoo nekkee ci wàllu opposition bi, te ñu nga xamante ni dañuy état daf leen daal di bloqué, jotuñu benn fond. Mu nekk loo xamante ni métti na lool itamit ci ñoom. Mu ciy dellusiwaat ba tey di laajte question yi tamit ñi nga xamante ni mooy ndox mi nu mu sonalee askanu Sénégal, président fan la nekk. Ñi nga xamante ni que comme ni ma ko waxee léegi dafa voyage, moom mu ñëwaat itamit ci voyage bi, ndax it samp laaj ni ndox mi fi mu toll ci àdduna wërngal gépp, am na ci ñoo xamante ni bu doon ñoom la naam du ñu génn réew mi, dañuy toog. En tant que président daal waroon woon a mën a génn, waroon na mën a même que dafa génn ndox mi bett ko, waroon na mën a daal di voilà xool nu mu wàññee voyage am, daal dellusiwaat ngir mën a bokk ak askan wi li nga xamante ni mooy bis bi nga xamante ni ñu koy dund jamono ji, mu nekk lu metti lool. Ñu dem ak réew mi, moom ñu ñëwaat ci affaire politique, Assemblée nationale jour J moins 7, ñu wax ni que masque yi dina daal di daanu. Di laaj itamit ki nga xamante ni mooy Aminata Touré ak Pape Diop ak Lamine Thiam, kan moo ci war a nekk président bu Assemblée nationale. Source A moom dafa ñëw ci affaire bu Marie Khémesse Ngom, nee na dafa solal robe d'avocat ñi nga xamante ni ñooy waaye fajkat yi, ndax dafa indi contraire li nga xamante ni mooy procureur bu Kédougou, loolu la indi ci ñi nga xamante ni ñoo doon xewle Mami Doura Diallo ba mujjee ñàkk bakkanam ak doomam, ndax dañu ne procureur dañoo de sàggante la, waaye moom dafa ñëw weddu loolu lépp, wax ni que lu waroon a am la rek, te ñu ko doon assisté def nañ lépp lu ñu mën ngir sauver Mami Doura moom, waaye dafa di loo xamante ni mënul woon a ñàkk. Xëy na Yàlla noonu la, voilà, noonu la ko tracé woon ci biom. Ñu ne nañu bàyyi ñi nga xamante ni voilà ñoom lañ ci gàtt-gàttal, muy ñi nga xamante waaye faj yi def nañ seen kéem lay kàttan. Source A moom mu ne Marie Khémesse dafa solal ñooñu robe d'avocat. Observateur dafa ñëw ci Malick Gakou mi nga xamante ni fësal na candidature am ci élection yu 2024. Moom nag jàpp nañu jamono ji mooy profil bu baax bi ngir mën a jiite Sénégal ci tamit jafe-jafe yi nga xamante ni réew mi ñu ngi koy dund. Gakou daal fi mu ne nii daal posé na boppam, te nee na daal fi mu ne nii buñ ko joxee réew mi, Sénégal ko réccu. Évidence dafay ñëw ci wàllum ndox mi ak indi nataalu Antoine Félix Diome ak Serigne Mbaye Thiam, daal di ni jamono ji nag lépp loo xamante waxoon nañ ko ci wàllu Orsec, wax ni que jamono ji ndox mi ren ndox mi du sonal loolu, waaye askan wi ñoom nag dafa mel ni fi mu nekk nii ndox mi daf leen daal di weddi de ak milliards yi nga xamante ni def nañ ko ci plan Orsec bi. Jamono ji nag lépp dafa daanu ci daal di tuuti ndox daal fi mu nekk nii daal ñoom nee nañ.
Dëkk bi yëpp ndox la.
Ñëpp yëpp ndox la, voilà, ñoom daal nee nañ dañoo weddi seeni propre Ñooy na waar daal.
Plan Orsec bi daal ñu noonu.
Ak Critique moom dafa ñëw ci élection au conseil de collectivité territoriale, ñi nga xamal ni que Benno Bokk Yaakaar dafa remporté yooyu les élections ca région bu Kaffrine, lu toll ci 91% ci ay kii daal di na koy daal di am foofee ci Kaffrine. Def naa li mooy li gënoon a fës ci ëttu yéenekaay ñu ko faram-fàccee. Comme tey nag moom ñu bëri dañoo ñëw ci wàllum ndox mi, moo tax dañ ko rek daal di résumé. Voilà, loolu la woon na Binga.
Ayca, mu ngi noonu, soxna Ndeye Fatou Mbengue bëgg ceeb, moom moo ñu dikkaloon ci li nga xam ne mooy xibaar yi yaatu yi, macha Allah, ni nga ko yaatalee am na solo. Internet yi sax ñu ngi réagir, macha Allah, ñu ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla Yàlla wéeru xel mi, wéeru cër yi, macha Allah. Li ko yàq rek moom mooy li ma leen wax, daa bëgg ceeb lekk moom amu ci ngor, macha Allah. Bu ko defee mi ngi wax ci wàllu ndox mi rek, tey daanaka actualité bi moo ci ëpp. Ñii ngi doxañ baaraam ki nga xam ne mooy son excellence ak voyage bi nga xam ne nii mu ngi ci. Dégg aussi fi nga xam ne fii la dëkk bi toll.
J'espère que waroon naa mën a wàññi li nga xam ne moom mooy voyage bi. Dégg naa ko ci kàddu Ndeye Fatou. Waroon naa mën dellu si ñëw taxaw ci wetu askan bi, même bu deful dara sax ñu koy gis, ñu xam ne moom kat vraiment mu leen di bàyyi xel. Parce que askan bi tamit aussi ñoom dafa am loo xam ne ni nit buy def da ngay def loo xam ne ni dañ la ciy bàyyi xel. Yenn ak am na yenn actes yoo xam boo ko defee rek dañ la koy delloo quoi, dañ la koy delloo. Kon nag son excellence, yaakaar naa ne information bi déglu na ko fii ci Xibaar 221, ndax fii lépp di leere, àdduna bépp nga koy seetaan. Kon war naa mën a dellu si. Bu ko defee aussi blocage bi nga xam ne tamit ndey am na ci li nga xam ne moom mooy maire yi nga xam ne dañ leen fal bees te nekkul, voilà, maire yi nekk ci opposition. Ñu it am nañ ay gàllankoor yu bëri bëri yoo xam ne tey seen liggéey xaw naa tegi tembe, ndax li nga xam ne moom mooy fonds yi leen war a jox ak li nga xam ne mooy seen ak ak yelleef dafa mel ni que dafa xaw a des loolu. Dinañ ci diggante ak suñu frère bi nga xam moom est xëy na dina ci am li nga xam ne moom mooy lu mu ci indi. Bu ko defee sa maam Thierno moom moo ñu defal li nga xam mooy divers. Moom tey mooy anniversaire, maa ko mujjee parce que dama bëggoon defal ko lu spécial, parce que dama bëgg tey ci plateau bi wéyal ko. Xam nga gars yi xamuñ ne bigal xamuñ bi xam tey dama leen di gën a fa bees tax ndax maam Thierno moo ko waral. Suma sëriñ, suma lépp, macha Allah, moom moo ñu defal divers.
Ana gâteau yi, gâteau yi?
Non, gâteau bi yónnee nañ ko déjà, yónnee ko léegi mu ñëw. Gâteau bi ci bit lañ koy daggee, kenn du ko daggee fii. Voilà, non, fii lañ koy daggee. Non, damay bañ, damay bañ, damay bañ, non, damay bañ cat lay bañ, cat lay bañ, cat lay bañ. Voilà, mu ngi noonu. Bu ko defee El Hadj, ci li nga xam ne ni moom mooy voyage son excellence ak li nga xam ne mooy blocage yu li nga xam ne moom mooy yenn maires yi ci au niveau de ci localité yi, ana yow la mooy sa xalaat en tant que jeune balaa ñuy dikk ci waxtaan bi?
Bon, comme gars yi ñu koy waxee rek, je pense que tey jii nii dafa di loo xamante ne day rafet. Tey jii sa population bu ñu nekkee ci li nga xamante ne tey jii mooy mbënd bi, nga wàcc ak ñoom, masawu leen. Wax dëgg fa Yàlla, même bu fekkee tamit solution bi mënagul ñëw daar daar, mais au moins bu ñu la gisee gis ni carrément yow kat yaa ngi koy bokk ak ñoom di leen masawu, yaakaar naa ne loolu noonu dina leen mën a soulager. Waaye tamit bu fekkee ndox bi dafa wàcc sa dëkk, buñ tourné ñu ne ana diw, ñu ne ah nekkul kat si dëkk bi, day xaaw a sooxe li nga xamante ne tey jii nii mooy ni ngay doxalee réew mi. Wax dëgg fa Yàlla. Bu ñu jógee ci loolu, concernant ñi nga xamante ne tey jii nii mooy les mairies yi nga xamante ne ba léegi ñu ngi soxe si seen i côté budget ak yooyu noonu yëpp. Wax dëgg fa Yàlla, yaakaar naa ne tey jii nii war nañoo dépasser milieu boo xamante ne dañuy naan ku nekkul ci pouvoir rek, non non, dañ lay gàqan, dañ lay faagaagal ba nga xamante ne moom mooy yow li nga xamante ne moom nga war a liggéey ak sa population doo ko mun a yegg. Te loolu noonu wax dëgg fa Yàlla doon na loo xamante ne lu ñaaw la, ndax tey jii nii mën naa ne Sénégal ñu ñëpp ko bokk. Président du président boo xamante ne président parti la, non non, président population Sénégal bi yëpp la. Wax dëgg fa Yàlla, kon tey jii nii mu xam ku bokk ci parti ak ku bokkul ci parti, normalement ñëpp la ñu war a yemale. Certes tey jii nii am na ñoo xamante ne bokkuñu budget, tolloowuñu budget, mais tamit ñi gën a xamante ne ñoom la seen budget gën a néew, mais war nañ leen tamit di gestu. Lu ci mel ni tey jii nii Kër Massar, ñun gis nañ problème yi ñu am ak canalisation yeeg yooyu noonu yëpp. Nee nañ ñu ngi ci, mais tamit ñu ngi ci boobu noonu day fekk tamit au moins ñu ñuy gëm ni carrément tamit loolu noonu mu ngi avancé ak tamit ndox bi, soulagement beeg yooyu noonu yëpp ñu ngi ciy dimbale ak yooyu noonu. Mais ki nga xamante ne tey jii nii wax dëgg fa Yàlla mooy suñu maire, mënuma tamit terminer loolu sans pour autant wax ko. Wax dëgg fa Yàlla, bi mënd bi commencé ba léegi mi ngi wàcc si population bi di leen soulager, di bokk ak ñoom naqar bi, en plus tamit di joxe li nga xamante ne tey jii mooy ay moto pompe. Wax dëgg fa Yàlla.
Xam nga politique dafa war a jeex léegi. Xam nga tax mu war a jeex? Mooy que tànn nañ, askan bi ñoo tànn. Léegi askan bu ñu tànnee ba pare, xam nga lu des mooy kenn ku ñu ne fa nga nekk nga liggéey, au lieu que ngay xool naan parti bi laa bokk wala parti bi laa bokk. Léegi askan bi mooy leen war a ñor. Kenn ku ci nekk fa nga féete da ngaa war a liggéey pour askan bi. Waratoo liggéey rek pour ne ñee ma fal wala ñuy faluñu. Yaakaar naa loolu nekk na ci aussi vraiment ñi nga xam ne ay njiit lañu, ñi ne ci bopp bee, ñi ne ci opposé, ñëpp war nañoo xam ne vraiment léegi liggéey moo def, waratuñu opposé quoi.
Léegi loolu moom am na moom, parce que tey jii nii mën naa ne buñ duggee tey jii nii fi nga xamante ne tey jii mooy commune bi, ci mairie ba, lépp li nga xamante ne casquette politique la dañ ko war a teggi tegee ko ne. Te la preuve, je pense que équipe bi fi nekk nii, wax dëgg fa Yàlla, ci tànk yooyu noonu la nekk di doxee. Man yaakaar naa ni tey jii nii buñ ne li nga xamante ne mooy mairie bi, yow nekk fi tey jii nii ñi nga xamante ne ñoo la fal kese, parce que ñi la fal ak ñi la falul ñëpp ci biir commune bi lañ dëkk, kon ñëpp nga war a soulager. Je pense que ci domaine boobu noonu lañ nekk di liggéey, te incha Allah rabi avec le maire nouveau qu'on a, dinañu gën a xool na la ñuy soulager population te incha Allah rabi mi ngi ci.
Yéen ngi ci, voilà, mu ngi noonu ndey. Bu ko defee yaa ngi wax tamit ci Aminata Touré par rapport ak li nga xam mooy assemblée nationale. Assemblée nationale rëb na de. Man sax dama waxoon, man dama wax léegi màggal gi lay wax. Xam nga léegi màggal ci màggal sax wax, parce que démb est-ce que xam nga man dugg damay bàyyi sax li nga xam ne nii mooy politique bi dugg ci màggal bi, parce que màggal mooy priorité fi mu toll nii. Ah, màggal mooy priorité Ila Touba.
Priorité moom
Parce que li nga xam ne mooy démb, yaakaar naa safar gi démb dëkk bi yëpp saf na sap ak safar.
Ah, ñëpp a safar wallaay.
Safar bi
Waaye en tout cas Aminata Touré moom it yaakaar naa mu ngi xëccoo li nga xam ne moom mooy bu ndombu tànk fële ci Assemblée nationale.
Voilà, comme ni ma ko waxee woon rek, dafa bëgg a jiite la nga xamante mooy Assemblée nationale, naka noonu itamit Pape Diop ak it Lamine Thiam.
Lamine Thiam.
Mu nekk ñett ñoo xamante ne daal jamono ji ku ci nekk yaa ngi sàkku ngir ñu jiite la ci Assemblée nationale. Mu nekk loo xamante ne du yomb peut-être ci ñoom ñi nga xamante ne ñoo koy sàkku, parce que ñi ñu ngi naan ki nga xamante ne mooy président Macky Sall, le fait que mu daal di jéem a xëcc Pape Diop lay mérite mooy mu jiital ko ci Assemblée nationale.
Ah, léegi Aminata Touré
Bien vrai am ñoo xamante ni ñu ngi naan Pape Diop nekkul ki nga xamante ni mooy ci, voilà, nekkul l'homme idéal pour jiite Assemblée nationale. Naka noonu tamit, voilà, opposition am ñoo xamante tamit ñu ngi dégg booba tey ñuy sàkku ngir jiite assemblée ren daal, comme ni ko waxee, assemblée daal
Mooy noonu la. Rëb na, nar naa rëb.
Voilà, nar naa rëb daal.
En tout cas mu ngi noonu daal, Soxna Kumba. Xam naa daal, en tout cas daal dëkk bi doy na, waaye xam naa yow moom ci Touba bi ngay wax, parce que da ngaa murid, da ngaa bëgg sëñ Touba.
Ba mu jeex tàkk.
Parce que dégg naa démb ngay xëccoo maa bëgg sëñ Saliou, yow da maa gën a bëgg sëñ Saliou.
Xoolal, man élément sëñ Touba la ba pare nag am si doom mu nekk sëñ Saliou.
Ndeysaan.
Kon déjà loolu kenn du ko lam-laamee.
Ay ca mu ngi noonu, li nga xam ne ni moom mooy màggal gi priorité la, nekk loo xam ne tamit lu ma dafa marqué empreinte am, ndax bi sëñ bi demee fi nga xam ne mooy ca géej gi dellu si di sant suñu borom. Xam nga ñu tooñ la, ndeysaan. Sëñ Touba mooy kenn.
Kenn du moom.
Est-ce que xam nga am na benn oustaz war a ñëw ñu waxtaan spécialement kii ci wàllu li nga xam mooy safar.
Ci wàllu Dëgg la.
Ndax ki nga xam ne dañ laa tooñ laa de, tooñ la, nga ñëw di sant suñu borom ba pare di baale. Waaye Sénégalais nag jotu ñu jàngaat bu baax ci Serigne Touba.
Day.
Suñu mag ñi saa wax, parce que ñoom ñëpp macha Allah. Waaye Serigne Touba dafa def lu li gars yi wax, dafa def lu rëy, wax ma lu kenn deful de, mais lu rëy.
Dëgg la.
Ndax ñi tooñ la laa wax de, nga def retour ñëw, waroon na jël beneen position, jéggale par di sant suñu borom ci li nga xam ne loolu te do maanaam loolu mooy nangu ndogal.
Dëgg la. Bi nga doguma la foofu noonu. Sëñ Touba dafa nekk koo xam ne si nii ni Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam doon doxee.
Sallallahu alayhi wa sallam Dëgg la.
Noonu la Taxawaay boobu la ñëwee.
Taxawaay boobu la doon taxaw. Waaw, loolu moo tax mu tudd Xaadimu Rasuul.
Bëgg Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam moo waral mu daggee ci yaramam di ci bind Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Kenn kooku kenn dootu ko Xeexal na diine, dugg na si diine.
Naa tàmbale. Loolu moo tax Kumba.
Ku nekk xam na sëñ Touba fi mu jaar ak diine ba diine yegg si fii nii.
Ndeysaan.
Kon Sénégal dafa am lu kenn amul. Man dama koy wax suñu dëkk bi nii am na lu kenn amul, ndax parce que kilifa diine yi lu ci mel ne Serigne Touba, Maam Alaaji Maalik, su ma limee damay juum.
Ndeysaan. Adduna bi ngay wax. Kilifa diine rek. Kilifa diine rek. Mu ngoog.
Ñoom ñi fi nekk wax dëgg Yàlla, macha allah, kontaan nañ ci moom ndax parce que diine ji tey fu ñu yegg tey ji ñoom ñoo fay ñoom la.
Ñoom la. Mu ngi noonu, fu ñu yegg fu ne Sénégal, fu ñu yegg fu nekk, suñu kilifa yi, suñu mag ñu baax ñi, ñooñu nga lim, macha Allah, bokk nañ ci nga xam ne tey ñoom ñoo tax Sénégal tey am dëgër laay. Kon nag Yàlla nañ ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañu wala ñi nga xam ne ni aussi ay kilifa lañu, nañu gën a ñaax ñi nga xam ne moom mooy xale yi, ñaax ñi nga xam mooy taalibe yi ci li nga xam mooy diine. Mu ngi noonu, màggal gi Ila Touba nga xam ne mooy xibaar 221, ñu ngi waajal li nga xam ne mooy Touba gi. Nee naa Touba danañ fa saf sap, dinañ fa liggéey ba mel ne yaa ba nga yaakaar ne ay jaam lañ, te loolu mooy yoon.
Comme ni ñu liggéeyee démb, comme démb.
Non, démb moom safar gi beneen affaire la, wax dëgg Yàlla, safaru démb gi moom dëkk bi dafa wàcc laa wax nii, te des na nag gars yi dañuy parce que des na safaru xibaar gi. Xibaar dañu war a safar.
Ah, dégg la.
Voilà, mu ngi noonu, ñu ne jaajëfal téléspectateurs yi ak internet xibaar 221. Yéen a ngi seen émission bi nga xam ne moom mooy Keppaaru Suba si. Saa su ne ñu ko waxee rek, maa ngi ci suma jigéen ñi nga xam ne vraiment ñoom waxuma la ñaawuñu waaye rafetuñu de.
Waaye yàlla nañu teey noir yi waaw, te dañoo nuroog yow sax nag.
Ñaawuñu waaye voilà, foofu laa waxee nag. Xam nga ñeneen ñi bu ñu waxee gis nga moo tax mu ne ngeen neex ma. Xam nga ñeneen ñi pour ñoom taar mooy xees, ñeneen ñi dañuy yaakaar taar mooy xees. Moo foofu moo tax ma ne ñaawuñu waaye rafetuñu waaye ñaawuñu. Nga ne ma damaa mel da ngeen di mel ni man, moo tax ngeen neex ma.
Waaw.
Ah, bu ngeen mel ni man boobu ngeen ma neex, macha Allah. Ay ca muy noonu, di leen jaajëfal bu baax ci teewlu bi ngeen ñuy teewlu, di leen kontaane bu baax a baax a baax. Ay ca léegi nag dañuy dugal ki nga xam ne mooy suñu invité El Hadj Cissé, président foyer des jeunes bu Kër Massar Nord. El Hadj, ginnaaw bi nga nuyoo saafonte ñi nga xam ne mooy internet yi, El Hadj, ñu gis démb ngeen newoon ci benn programme boo xam ne nii bëri woon na ay yitte. Ñu bëggoon nga expliquer ñu au fond lan moo waral li nga xam ne nii moom moo doon programme boobu ngeen doon def foofu noonu ci foyer bi démb.
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal encore. Je pense que contentement lay doon ma ñëwaat encore ci li nga xamante ne moom la ñu amoon démb fee ci foyer des jeunes bi. Parce que bon, à part ni ñu doonee directeur, dañoo doonoon tamit mobilisateur ci projet bi nga xamante ne moom la Make Sense Africa lancé woon en collaboration ak Labis bu CDEPS Petit Mbao bi ak tamit citoyenneté sama gox. Mais formation boobu noonu, formation boo xamante ne c'est sur des activités de citoyenneté. Wax dëgg fa Yàlla, bon, 3 jours ñu formé ñu ci ba pare. Bi ñu jógee foofu noonu, ñu ñëw, ñu lancé appel à candidature, dem dajale 20 jeunes yoo xamante ne ñoom la ñu waroon àndal ci projet boobu noonu. Wax dëgg fa Yàlla, ci 20 jeunes yooyu noonu, ànd nañu ak ñoom 2 semaines yoo xamante ne pour mun a réaliser li nga xamante ne moom lañ defoon démb. Ci réalisation boobu noonu, wax dëgg fa Yàlla, am nañ ci contentement, ndax li nga xamante ne mooy foyer des jeunes bu Kër Massar, ñun ñëpp gisoon nañ ñu mel wallaahi balaa ñu fay ñëw. Kon tey jii nii, bu ñu jeunes yi ñëwaatee encore taxaw di ci def seen kattan ak seen doole ak seen am-am pour foyer bi gën a jegaat, yaakaar naa loolu noonu c'est à saluer. Démb nag waxtaanee nañ fa lu bëri, li ci mel ni jeunesse bi, jox nañ leen kàddu ñu wax ci li nga xamante ne ñoom moom lañ soxla ci foyer des jeunes. Mais damay dalal seen xel rek di leen wax ni wallaahi azim, lépp li nga xamante ne wax nañ ko foofu noonu, toog naa ci ak maire, te loolu noonu yaakaar naa moom mooy mbébétam ci foyer des jeunes boobu noonu, mooy li nga xamante ne mooy foyer moderne bi ñu fa wax, des bibliothèques, des salles de spectacle ak yooyu noonu yëpp. Yooyu noonu yëpp prévoir na ko. Kon damay naan sotti si def si la rek, te incha Allah lépp li nga xamante ne waxtaanee nañ ko démb, dinañ ko jébal ki nga xamante ne tey jii nii mooy suñu kilifa ci biir commune bi nii.
Ok, for ci fukk ci biir formation boobu noonu, naka la mën a former ci 3 jours ngeen mën a defar li nga xam ni moom mooy, parce que foyer bi, pour liggéey foyer bi, xel la laaj. Yéen ngeen def formation 3 jours pour gérer li nga xam ne nii moom mooy continuer li nga xam mooy foyer bi.
Waaw, bon, pour formation boobu noonu, damay naan ay tey jii nii ñi nga xamante ne ñooñu doon formé, ñooñu la seen xam-xam màcc ci wàllu boobu noonu. Parce que former ay nit ci 3 fan ba pare mettre leen à l'épreuve, ñu def ay réalisation yoo xamante ni ñëpp teg nañ seen bët, loolu noonu c'est à saluer. Wax dëgg fa Yàlla, formation boobu noonu nag, bu ñu xoolee ba xool, dañuy former ci comment ménager des projets, prise de parole en public ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne wala jëlee nañ ko foofu noonu. Te loolu noonu yëpp lu am importance la, ndax tey jii nii boo ñëwee démb, boo xoolee mbir yi ni mu demee rek, da ngay xam ni carrément ñun ñii kat tëbuñu tëb tëb rek dem songu lii nii, mais dafa am foo xam ne dañ faa jaar ak tamit am benn équipe boo xam ne dañoo ànd ak moom, ku ci mel ni tey jii nii suñu président Dame Thiam, moom mi nga xam ne moo nekkoon suñu ambassadeur ci projet boobu noonu, ñu ngi koy saluer aussi de passage. Wax dëgg fa Yàlla, dimbali nañu ci réalisation projet boobu noonu. Mais li nga xam ne démb moom lañ prévoir, am na ci loo xamante ne tamit sooxe na ci, li si mel ni décoration panneau bi ci kanam. Prévoir nañ ko, mais ak taw bi moo tax après ñu mujjee ko surseoir, ne ah, dinañ jàppaat encore beneen jour boo xamante ne incha Allah rabi dinañ ci waxtaan ak commune bi, ñu ñëw ñu jéem xool na la ñuy décorer waatee foofu noonu, parce que jeunesse bi tamit laaj nañ ko te sollicité nañ ko. Wax dëgg fa Yàlla, yaakaar naa yoon la tamit ñu defal leen loolu noonu.
Waaw, mu ngi noonu, foyer bi nekk benn bërëb boo xam ne nii pour ndaw ñi la.
Dëgg.
J'espère que li nga xam ne comme li ndaw ñi wax démb foofu noonu, kenn ku nekk indi na li nga xam ne moom mooy xalaatam ak idéem pour ni foyer bi war a mel. Mais yéen en tant que tel, yaakaar naa ku nekk ci benn formation war nga am idée boo xam ne nii para balaa ñu lay laaj sax ne lan ngeen bëgg, yéen war ngeen a am idée boo xam ne nii day leen lii ngeen bëgg. Yéen yow ci kaw ci formation boobu, ana lan ngeen xalaat ne bu ngeen ko defee, foyer bi dina méngóog li nga xam ne moom soxla na soxla?
Dëgg, parce que comme ni nga ko waxee, biñ dégloo jeunesse bi nga xamante ne ñëwoon nañ démb, rassemblé nañ idée yooyu noonu yëpp. Mais tamit balaa ñu doon dem si ñoom, dañoo toogoon tamit ñun tamit def li nga xamante ne tey jii mooy programme bi ñu bëgg a jëmmal fii ak suñu 5 ans yi. Te yaakaar naa li nga xamante ne tey jii ñoom démb wax nañ ñu ko fa, am na yu bëri yoo xamante ne ñun prévoir nañ ko ci li ci mel ni foyer des jeunes bi. Je pense que lieu la boo xamante ne dañ faa war a ñëw di ci ut ci ay information, mais tamit di ci former. Te incha Allah rabi du doon foyer boo xamante ne pour côté loisir kese la. Bépp collaborateur bi nga xamante ne jàpp nañ bu ñu ñëwee ci yow, li nga xamante ne soxla nañ ko ci foyer bi dinañ ko am, incha Allah rabi dinañ la seet si. Ñun, comme ni ma ko waxee dem, ñun ñëwuñu fi pour lan, pour tëju suñu nekk, pour tamit def benn.
Loolu boo leen ko defee sax, que gars yi booy xale yi dal seen kaw, parce que loolu wóorul leen, parce que yéen ay ndaw, yow ndaw nga.
Dëgg.
Ndaw nga, warul toog, waru la.
Ay ndaw lañ, parce que tamit yàgg nañoo ñëw ci foyer bi, gisoon nañ carrément ni mu doon doxee, mais Yàlla dogal na ni tey jii ñun ñu jiitu ko. Yaakaar naa lépp li nga xamante ne jeunesse bi soxla nañ ko ci côté ressources, côté information, côté formation, yooyu yëpp incha Allah rabi dinañ ci taxaw. Te ñu ngi si jéego yooyu noonu, ndax am nañu si bëri ñoo xamante ne ay kilifa ci dëkk bi, dem nañ leen seet si, toog nañ waxtaan ak ñoom, teg leen nañ leen li nga xamante ne tey jii mooy suñu programme, loolu lañ bëggal foyer bi. Te incha Allah rabi dinañ ko gën a jëmmal fii ak ay bés yi ñëw, incha Allah.
Voilà, comme ni ñu ko gisee ngeen def semaine de nettoiement, Lan moo waral ngeen démarré ko ci foyer des jeunes, ak aussi ndax day nekk loo xamante ne day ne am continuité ci département bi yëpp wala dafay yem rek juste ci foofu?
Waaw, comme ni ma ko waxee, yaakaar naa ni projet boobu noonu Make Sense Africa moom moo ko tëral, te nekkul suñu commune Kër Massar bii nii rek lañ ko defee, parce que am na defee nañ ko woon tamit commune Kër Massar Sud bi, maanaam ci 17 communes yoo xamante ne, ci 17 localités yoo xamante ne ñu ngi ci biir Sénégal fii nii. Te genre activité yooyu, yaakaar naa ne dañ ko war a gën a soutenir, parce que tey jii ku ci mel ni Make Sense Africa dem collaborer ak Labis ak Citoyenneté Sama Gox pour ñëw former des jeunes pour ñu wàcc sur le terrain di demal seen bopp sans pour autant ñuy xaar dara ci kenn. Yow loolu c'est à saluer, wax dëgg fa Yàlla.
Volontariat quoi.
Waaw, volontariat bi. Ñun Kër Massar Nord am nañ chance parce que am nañ fi ñaari binôme yoo xamante ne am nañ ñen ñoom dañoo réagir fépp fee école bi nga xamante ne mooy unité 13, parce que gisoon nañ ni ndox bi da koo nangu woon, mu saxoon ay ñax ak yooyu noonu yëpp. Make Sense Africa ak Labis dem nañ foofu noonu former des jeunes ñu réagir foofu noonu. Wax dëgg fa Yàlla, def nañ fa liggéey bu am solo. Te buñ jógee ci foofu noonu ñoom, parce que semaine bële passé la ñun mu doon dimanche bii nii ci lañ ñëwee fi nga xamante ne mooy foyer bi. Boo gisee ñu tànn foyer bi nag, dafa di lieu boo xamante ne lieu de loisir la war a doon, lieu d'information comme ni ma ko waxee sànq, ak de formation. Mais jeunesse Kër Massar bi dañ koo delloo ki bàyyi. Lu tax ñu bàyyi ko? Peut-être tamit manque de cadre de vie boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla dinañ ko soxla, parce que tey jii nii fi nga xamante ne moom nga war a ñëw jël see information, bu dee amul benn cadre de vie boo xamante ne bon bu am solo la, wax dëgg fa Yàlla gars yi duñ fa ñëw. Te tilimoon na tilim goo xamante ne dimbali Yàlla dimbali nañu ba bi ñu toogee ba léegi, wallaahi ci lañ nekk di dox, ci lañ nekk di dox, ci lañ nekk di wax, ndax lu bëri loo xamante ne tey jii nii gars yi teg nañ ci seen bët. Comme ci ginnaaw amoon na benn usine de recyclage boo xamante ne nekkoon na fa, te foofu noonu du place am. Biñ ñëwee dox nañ ci jéego ak monsieur le maire ba ñu dindi ko fi, parce que fii lañ ko fekk. Kon buñ ñëwee xam ni fii du place am, war nañ ko fee mën a jëlee ba nga xamante ne espace boobu noonu jeunesse bi mun koo utiliser waat.
Voilà, mu ngi noonu, kooku mooy El Hadj Cissé, président foyer des jeunes de Kër Massar. Mais yow yàgg nga nda yàgg nga xam li nga xam ne ni moom mooy noonu la foyer bi doxee en tant que jeune. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel bu baax a baax ne que comme ni mu doon doxee ak yow en tant que président, est-ce que boo ñëwee di nga changer xar-xaram par rapport ak aussi fi nga xam ne mooy espace public bi war a am ci porte bi, dina tax visibilité boobu dina tax nit ñi ñeme ko? Parce que booy xool foyer ba, ñu bëri dañ fa daan ñëw, mais dañ ko doon ragal aussi, parce que dañ naan dafa xaw a enclavé wu aussi, dafa xaw a lëndëm pour nga ñëw fa de, pour nga ñëw fa jaar fa day doon tout un problème. Moo tax ñu bëri nanguwuñu foo ñëw. Mais est-ce que préparé ngeen aussi loolu tamit, yéen a ngi ciy bàyyi xel? Yow comme yàgg ngay ñëw foyer ba, yàgg nga fay organiser en tant que jeune, tey bu ñu la dénkee ko lu toll nii, yaakaar naa di nga ci am ay idées yu gën a yaatu ko comme ñi fa nekkoon.
Incha Allah, loolu moom ñu ngi ciy dox, parce que tey jii nii ñun, comme ni ma la ko waxee rek, ñun ñëw ñu fi pour jéem a tëju tamit, parce que tamit xalaat mën naa ne du doy, mais en tant que tamit directeur du foyer, yaakaar naa dinañ am tamit ay mbëbët ak ay pas-pas yoo xamante ne war nañ koo mën a jëmmal. Comme lu ci mel ni li ngay wax noonu ci devanture bi, biñ njëkkee ñëw, wax dëgg fa Yàlla, maire ñëw na fa, ñu wan ko li nga xamante ne mooy devanture boobu noonu. Te incha Allah rabi d'ici peu dinañ jéem a xool nu ñuy daanalee miir boobu noonu, jéem koo defaraat, parce que miir boobu noonu, bu ñu waxantee dëgg tamit, instant yi nii baaxul. Mais biñ ñëwee tamit, li nga xamante ne mooy côté sécurité bi, dox nañ ci ay jéego, parce que boo xoolee foyer bi, mën naa ne amul woon courant, mais fexe nañ ba loolu noonu yëpp ñëw ci. Te incha Allah rabi tamit li nga xamante ne mooy ndox bi tamit, ñu ngi ciy dox ay jéego ak waa ODCAV ak waa mairie ba pour ñu jéem a xool tamit nan lañ koy indiwaatee foofu, parce que bu ñu fay ñëw tamit loolu noonu yëpp nekk foofu. Mais incha Allah rabi lépp li nga xamante ne côté sécurité la, loolu dinañ ci bàyyi xel, parce que tamit foo xamante ne jeunesse bi dañ fay daje, yaakaar naa ne sécurité bi war na faa am doole ba nga xamante ne ku fay ñëw ku nekk doo tiit. Côté décoration bi tamit dinañ ci gën a bàyyi xel.
Pourquoi pas aussi li nga xam ne mooy terrain bi nga xam ne dafa jege ak foyer des jeunes bi, ndax terrain bi booy xool jeunesse bi ñoo fay dajee, te foyer des jeunes bi ak terrain bi dafa jàkkaarloo. Kon pourquoi pas ngeen exploiter li nga xam moom mooy terrain boobu noonu, boole ko ci foyer des jeunes bi, nga xam ne dina am visibilité ba nga xam ne képp ku ñëw ci terrain bi xelam dina dem ci foyer des jeunes bi.
Waaw, loolu noonu, bon, pour ne pas entrer ci plus de détails, je pense que maire am na ci ay projets yoo xamante ne tëral na ko fa. Comme lu ci mel ni terrain boobu noonu ñu jaaxaar lool ak tamit jardin public bi nga xamante ne moo nekk suñu ginnaaw. Wax dëgg fa Yàlla, am na ci ay projets yoo xamante ne ci kanam tuuti, incha Allah rabi, askanu Kër Massar dinañ ko gis. Te comme li may wax rek, am nañ chance boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla am nañ des maires jeunes, am nañ des adjoints jeunes, am nañ tamit des.
Lépp jeune, lépp jeune.
Am nañ des directeurs jeunes.
Waaw.
Kon tey jii yaakaar naa liggéey Kër Massar ci.
Waaw, war na mën doxan. Ah, Kër Massar war na mën am beneen xam-xam, parce que bu ñu demee ay ndaw kese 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 kii ko téye ko, vraiment war na am changement quoi.
Ñun loolu lañ doon jooy depuis tout petit. Boo xoolee, à chaque fois dañ doon wax instance de décision yi ay mag rek a ci nekk. Jeunesse bi duñ ciy gis seen bopp. À chaque fois bu ñu doon wax maanaam ñi nga xam ne ñoom la ñu war a jiital, gars dañuy daw di dem uti ay mag wala ay affaire expérience ak yooyu noonu. Mais man je me dis que tey jii nii nit ki boo ko mettre à l'épreuve, yaakaar naa doo mën a xam tey jii nii lan mooy capacité bi.
Te tey jii nii maire bi ñu am am na ci xam-xam boobu noonu ba jël ay jeunes mettre leen au devant de la scène pour ñu jéem a am tamit xam-xam ci li nga xamante ne tey jii nii mooy doxal suñu commune bi.
Si kaw loolu dañu gis ki nga xam ne moom mooy Dame, di quelqu'un koo xam ne nii xam na bu baax a baax ci li nga xam ne moom mooy foyer des jeunes, ndax yoroon na foyer des jeunes bi. Tey yow ñuy dénkal li nga xam ne mooy foyer bi, nga ñëw lëkkaloo ak moom. Ana lan moo waral lëkkaloo boobu la yàgg moom? Da nga gis ne am na lu ma war a mën a dolli, wala da nga gis ne moom compétence am soo ko boolee ak sa bos dina am lu mu jural moo tax, wala affaire xarit xarit, affaire yaa ma neex la, wala xamante?
Bon, avant tout damay naan du affaire de xarit, parce que tey jii nii bu doon affaire de xarit, yaakaar naa dinaa dem jël ñi nga xamante ne depuis tout petit ñoom laa àndaloon. Mais biñ ma joxee foyer bi, li nga xamante ne tey jii nii moom laa njëkk a def, dama woo personnes yi nga xamante ne des personnes ressources yi nga xamante ne ñoo nekk biir Kër Massar. Ma ne ah, lii kat dañ ma kaa bëgg a dénk, lan moo ci seen xalaat? Parce que tey jii nii peut-être ndaw laa, mais yàgg naa yëngu ci li nga xamante ne mooy côté culturel bi, côté éducatif bi si biir Kër Massar fii nii. Parce que bon, bu ñu waxante tey jii nii élément pur la boo xamante ne mooy ci club bi, club de littérature, d'art et de philosophie. Bu ñu weesoo loolu tamit, yàgg naa ànd ak fii nii ay artistes. Mais biñ ma waxee loolu noonu, dama dem ma laajte, ñu ne ma ah, diw ak diw ak diw, mais ñun xamoon nañ ni daam moo ko yoroon.
Dëgg la.
Te gisoon nañ tamit anam bi mu ko yoree woon.
Bu ko doon doxalee.
Te yaakaar naa bu ñu la dénkee dara, li ñuy wax rek, ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wan tamit fi ngay toogee.
Fi ngay toog, ngay toog boo bëggee nekk à l'aise.
Te tey jii nii bu dee dañoo bëgg a ñëw tamit ne lépp li nga xam ne dañ ko faa fekkoon dañ koy écarter, yaakaar naa ni suñu gestion kon du doon baax.
Dëgg la, dëgg la.
Mais buñ demee ci moom tamit exposé ko li nga xamante ne tey jii mooy suñu bëgg-bëgg, daf ñu see ànd ñëw jàppale ñu si ba lépp li nga xamante ne tey ñu ngi koy entamé, dañ ciy ànd ak moom tamit di ko ci déglu aussi.
Macha Allah.
En tout cas xale bi bu ko maire jàppale, jeunesse bi topp ko, dina liggéey, parce que li mu njëkk, acte bi mu njëkk def rek moo njëkk a naw, parce que man bi ma na takk fekk fa daam, dama yaakaar sax daam lañ dénk, mais bi waxtaanee ak daam, daam def na ma moom dañ ko fal ambassadeur de la jeunesse. Yaa mu nekk loo xam ne nii moom mu collaboré moom ngir liggéey pour foyer bi dox. Kon yaakaar naa ne yow vraiment tu as compris. Boo meloon neneen, yaakaar naa leneen ngay xool, waaye yow bëgg nga li nga xam ne moom mooy foyer des jeunes bi dox, waaye bëgg nga li nga xam ne aussi jeunesse bi gis seen bopp. Kon loolu dañ la ciy jaajëfal bu baax a baax. Ndeysaan soxna Ndeye, boo ci amee yeneen kàddu rek balaa muy tàggoo.
Balaa moo tàggoo, juste dama ko bëggoon laaj rek, ndax d'après ni ma déggee dafay laaj loo xamante ni dafay laaj ay fonds, ndax dafa am ay autorités yoo xamante ni dañ leen jàppale wala ay partenaires yoo xamante ni ñoo nekk seen ginnaaw.
Waaw, pour loolu noonu, pour l'instant moom mun naa ne amaguñu ay partenaires, mais ñu ngi si jéego yooyu noonu, ndax ku ci mel ni waa Promojet, bon, ñu ngi jéem a xool nan la ñuy amee lëkkaloo ak ñoom pour ñu jéem ñoo mettre des pavés ak peinture ak yooyu noonu yëpp. Parce que am naa contact ak ñoom, waxtaan naa ak ñoom ba pare ba ñu mettre ma ci condition yi nga xamante ne moom laa war a demee foofu noonu. Bu weesoo loolu nag, ci côté mairie bi, municipalité bi, ñu ngi ñuy jàppale, parce que tey li nga xamante ne moo ci courant bi, wax dëgg fa Yàlla def nañ ci ay jéego yoo xamante ne macha Allah ba loolu noonu ñu wax, parce que bi ñuy ñëw dañoo coupé woon compteur bi, te foofu noonu meloon na noo xamante ne jeunes yu bëri duñ fa doon ñëw, parce que boo xoolee occupation bi da doon yem côté 19 heures rek day lëndëm, kenn dootu ko mën a utiliser.
Dafa ndaw. Waaw.
Mais léegi gars yi activités yi delluwaat na encore ba heure yi nga xamante ne ñoom moom lañ ko doon utiliser sans pour autant mu am la leen benn problème.
Macha Allah, soxna Kumba, da nga am loo ci dolli it.
Voilà, man li ma see doole tuuti la rek, dama naan xale bu loxoom setee mën a bokk ak ay mag.
Dëgg la, xale la de, waaye macha Allah.
Ndaw la boo xam ne si ni déjà rythme bi mu jël, bu ko continuer dina am bonne continuation. Fi mu ko jàpp foofu la. Waaye tamit damay lancer comme si maire la fi toogal, maire bi tamit war naa jàppale waa Kër Massar gi nga xam ne si ni ndox mi foo tourné mi ngi ball. Mais dama gis ni maire bi marché ambulant yi lañ gën a teg choc que wàllum ndox mi. Loolu question boobu laa amoon lu ma ko ciy laaj.
Waaw, non, loolu moom man maa la ci répondre sax, parce que xam nga marché ambulant yi, maanaam diggante commune bi ak marché ambulant yi moom, bon, seen diggante, bon, yaakaar naa xëy na réglé wu na léegi, parce que bu njëkk bëriwoon na ay xat-xat, mais léegi yaakaar naa léegi ñu ngi toog di liggéey comme il faut.
Non, bi pardon nga koy wax ndax parce que li tax ma laaj ko nii, dama faa gis chaque jour 2 fan yu nekk xeex dina fa am. Te ay jeunes lañ, ndax parce que boo waxee ñu ne mairie bi jeune la. Pour man boo jëmee ci foo xam ne si ni ñëpp la fal, ah, ndax marché ambulant yooyu noonu bokk nañu ñi ko fal, mën na négocier ak ñoom, waxtaan ak ñoom ba teg leen ci foo xam ne si ni tey jii nii du ko regretter. Mais tey jii nii fii mu teg tànkam nii, marchand ambulant yi mën nañ koo fakkasal, ndax parce que xeex bi ñuy nekkee foofu noonu ëllëg tey bu ci nit gaañantee.
C'est bon, c'est bon, c'est bon.
C'est bon, foofu xam nga mairie boobu noonu ak mairie bi bokkul.
Ah ok.
Ñaari Kër Massar ñaari mairie la.
Ah.
Moom ko Kër Massar Nord la nekk. Commune sud nag ñii ñoo fa dëkk. Ñuy dóoree ñuy dóoree tamit ñii waaye
Ok. Ma war a xam ne man damaa nelaw démb nekk ci cat.
ak Assane tamit sud la bokk daa mel ne.
Voilà, moom mairie bi nga xam ne fi la nekk, yaakaar naa rien à dire. Bu ko defee, ki nga xam ne mooy suñu invité, yaakaar naa ne yaa ngi ci yeneen yitte.
Ah kon macha Allah.
Vraiment ñuy jéglu bu baax ci li nga xam ne mooy téye bi ñu la fi téye, waaye nag njëriñ la, ndax li nga fi wax ak li nga fi wàccee, jeunesse bi ak waxuma la jeunesse bi sax, mais mag ñi nga xam ne aussi ñu ngi seetaan, jëriñoo nañ ci, parce que loolu lañ soxla. Ñu dañu bëgg li nga xam ne moom mooy divertir, kenn ku nekk indi sa xalaat, ñuy waxtaanee ko ba mu nekk ay indi, kenn ku nekk indi solution. Yéen internautes yi aussi am ngeen solution, ndax question bi nga xam ne moom mooy ndaw yi posé nañ ko fële ci foyer bi, mooy ban foyer ngeen soxla ci d'ici 5 ans fii ci Kër Massar Nord. Yaakaar naa internautes yi aussi, mag ñi si am nañ ci xalaat, parce que yéen mag ñi yéen a ñu ëpp expérience. Man ngeen ñoo wax li ban foyer ngeen xalaat boo xam ne bu ñu ko defee dina nekk bu moderne, boo xam ne ñi fi nekk ñëpp dañ ci seen bopp. Am ngeen ci wàll ba. El Hadj, ñu bàyyi la nga def sa kàddu yu mujj.
Waaw, baax na. Balaa may dugg ci kàddu yu mujj yi rek, dama bëgg a def benn kii nii, lancer appel ci ñi nga xamante ne tey jii nii ñooy habitant wu Kër Massar Nord bi. Parce que tey jii umpale wu leen ni buñ ne foyer des jeunes rek, yaakaar naa ne am na ay acteurs yoo xamante ne tey jii nii fu waay tourné rek war na leen faa gis. Lu ci mel ni côté culturel bi, côté sportif bi ak côté éducatif bi.
Dëgg la, dëgg la.
Comme ni ma ko waxee woon rek, formation bi tamit ci la bokk.
Dëgg la.
Di lancer appel rek ñooñu ñëpp, wax dëgg fa Yàlla, buñ ci mënee jàpp ñu ñëw ñu liggéey ak ñoom, parce que tamit buñ ne jeunesse rek, la plupart dañuy bàyyi jeunesse lu ci mel ni ay vacances ak yooyu noonu, ñuy dem di def yeneen activités yoo xamante ne méngoowul ak li nga xamante ne tey jii nii moom la suñu réew mi bëgg.
Ñu ñëw, ñu ñëw. Ñu doog a ñëw.
Te yaakaar naa ñooñu buñ ñëwee ñu liggéey ak ñoom, lëkkaloo ak ñoom.
Bëgg, dëgg la.
Comme démb terminé naa, nee naa leen peut-être jeune la, mais mun naa ne xaw ma ñëpp ci côté culturel bi, côté kii beeg yooyu noonu, mais yaakaar naa ne Kër Massar am na ay nit yoo xamante ne bu ñu jegee see foyer bi, foyer bi dina gën a dox, parce que ñun ñëw ñu fi tamit pour imposer ñun rek suñu dictature wala yooyu noonu, mais bëgg nañ képp ki nga xamante ne am nga benn idée nga ñëw, incha Allah rabi, ñu liggéey teg des jalons yi.
Loolu moom, loolu incha Allah rabbi dina yaatu, dina gën a yaatu, te ñëpp dina ñëw li nga xam ne moom mooy wuy si la, ndax sa modeste, ndax aussi sa ouvert, sa yaatu, macha Allah, ñëpp dina ñëw wuy si la, jeunesse bi dina ñëw, loolu leer na ma. Bu ko defee nga def sa kàddu yu mujj rek.
Waaw, di leen jaajëfal encore rek, di remercier ñëpp, wax dëgg fa Yàlla, parce que dalal bi, comme ni ma ko waxee au début rek, c'était chaleureux. Wax dëgg fa Yàlla, ñëw naa fi, dalal ngeen ma, te tamit fekk naa fi tamit sama doom baay boo xam te ne gars yi sonaloon nañ ko trop, may ñaan tamit gars yi
Soo nag tey nag moom moo téye caméra bi jàkkaarloo yow, moo ko seere.
waaw, te dimbali na leen, wax dëgg fa Yàlla, gars yi nag dañ ko bàyyi, may lancer appel boobu rek.
Non yow
Waaw, directeur ñëw jàpp si gars yi, may ko jàmm moom.
ñu ngi sant ba ñu ko waaw nii la.
Voilà, di remercier ñëpp, wax dëgg fa Yàlla, ak mbokk internet yi nga xamante ne jël nañ seen temps seetaan li nga xamante ne mooy émission matinale bi nii.
Macha Allah,
Di leen remercier yéen ñi nga xamante ne ñeen laa fekk tamit si plateau bi ak caméraman yi nga xamante ne ñoom ñoo réalisé lii nii.
merci beaucoup. Ñoo yor émission bi.
Di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla ñu ngi ñuy jàppale ci liggéey bi ñu nekk nii. Di ñaan rek lépp li nga xamante ne mbébét nañ ko te mu doon lu baax, yal nañ ci Yàlla yóbbu ba mu mate ko. Lépp li nga xamante ne juumte la wala tamit erreur boo xamante ne nar nañ ko def, yal nañ ko suñu borom teggil ba nga xamante ne duñ jaar tamit ci yoon boobu noonu. Di leen jaajëfal te di leen ñaanal jàmm.
Amin. Merci beaucoup, merci beaucoup El Hadj. Da ngaa ñëw fi nga war a ñëw, te nee naa la ñun ñooy premier partenaire, comme li ñuy wax, monsieur le maire Adama Sarr, ñëwal jàpp ci li nga xam ne moom mooy Xibaar 221, ki nga xam ne aussi mooy président conseil départemental aussi, ak ki nga xam ne moom mooy maire commune sud bu ñoom Ndeye Fatou, ñoom ñëpp nañ ñëw jàpp, parce que Xibaar 221 Kër Massar la fi nekkal.
Dégg nga.
Kon nag képp koo xam ne nga nekk Kër Massar, nekk autorité rek, ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp ci, parce que soxla nañu seen ndimbal. Ay ndaw ñoo fi nekk yoo xam ne vraiment boo leen xoolee nga xam ne ni déterminé nañ, am nañu taxawaay boo xam ne bu leen jàppalee dinañ dem. Kon nag ñëw leen ngeen jàpp ci. El Hadj, bu ko defee ñu lay remercier bu baax. Boo demee nga waxal ñu yóbbante boobu noonu monsieur le maire Adama Sarr, ne ko mu ñëw jàpp ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Madame la ministre Assome Diatta aussi ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp ci. Moustapha Mbengue ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp ci, ak ki nga xam Amadou Hott, ñëpp daal ñi nekk ci banlieue bi yëpp au niveau département Kër Massar, ne ñëpp ñëpp jàpp ci li nga xam ne mooy Xibaar 221 bu mu jëm ci kanam. Voilà, ñu lay remercier bu baax. Bu ko defee balaa ñuy dalal ki nga xam ne moom mooy Kumba ci thème bi nga xam ne mooy santé ak Mame Thierno borom anniversaire le 5 bi. Happy birthday to you mon frère, ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Soo ko defee dañuy dugal Mame Thierno sa El Hadj ñu bàyyi rek yow ñu tàggoo yow ba beneen yoon.
Ok.
Xam naa dinañ fi dalal, parce que yow dama war a toog yow waxtaan ak yow ak Ndeye Fatou kese ñi. Boo ko defee ñu séq ñu sot la quoi, sot la. Boo ko defee nga génn ñu xam-xam bi ne si yow, parce que xale nga waaye am na lu ne si yow. Bu ko defee nga ñu def virgule rek ñu daal dellusiwaat. Ñu lay remercier bu baax El Hadj.
Jërëjëf.
Ayca mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ginnaaw bi nga xam ne bi ñu demee dellusiwaat, di jaajëfal ki nga xam ni moom mooy El Hadj Cissé, muy président foyer des jeunes bu Kër Massar Nord. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Internet yi dégg nañ li nga xam ne nii moom nga fi wàccee, di borom xam-xam, xale la waaye yaakaar naa ne ñi koy déglu ñëpp di ko teewlu Dégg nañ ñi nga xam ne kàddu yi la fa wàccee. Macha Allah, ñu ngi lay ñaan bu baax li nga xam ni moom nga soxla ci foyer bu des jeunes bu Kër Massar. Jeunesse bépp nag ñu nga teg bët, nga góorgóorlu bu baax a baax, waxtaan ak ki nga xam ne aussi moom mooy njiit bi di maire Adama Sarr, jàpp ci li nga xam ne moom mooy lii. Waaye comme ni mu waxee rek, ñi nga xam ne ñooy autorités yi nga xam ne ñoom ñoo lëkk, ñoo dëkk Kër Massar, nañu xam ne Xibaar 221 seen télé la. Xibaar 221 yéen a ko moom, day doomu Kër Massar ñoo ciy liggéey, ay ndaw ñoo ciy liggéey. Kon bépp autorité bu nekk fii au niveau de Kër Massar war na mën a ñëw jàpp ci li nga xam ni moom mooy liggéey bi. Voilà, bu ko defee suñu journaliste bu ñaaw boobu noonu day faatu, xanaa ñu bàyyi la yow nga yeewee ko balaa Maam Thierno di ñëw, moom nga xam ne tey moo ñuy dikkal ci li nga xam mooy divers. Maam Thierno nag, comme ni ñu ko waxee, tey mooy anniversaire am, di réalisateur bu mag bi nekk ci kër gi, macha Allah, nekk ndaw ba pare vraiment xereñ lool, baax comme ni ko ñëpp di waxee, ndax lu ñëpp wax mooy dëgg. Kon maam, ñu ngi lay ñaan bu baax a baax ci bés bi, ndax tey moom mooy li nga xam ne bésu Kazu Rajab bi, màggalu màggal ñaari rakk ci Ndar.
Ñaari ñaari rakk yi. Xanaa li nga jël ci añ bi dafa bari bii nga.
Añ wala ndékki?
Ah, ndékki bi boobu ndékki bi.
Añ wala ndékki? Ah, yow mii yaa jël lu bëri, yow yaa jël lu bëri, ndax man yaakaar naa benn yoon laa ndékki, bokkuma ak Ndeye Fatou, ñaari yoon lay ndékki. Ñaari rakk yi ci Ndar moo tombé li nga xam ne anniversaire maam Thierno Birahim. Maam Thierno Birahim suñ ko waxee tagg naa ko, tagg naa ko war a mën tagg, ndax borom baax la. Maam Thierno Birahim Mbacke borom daaru, kooku yaakaar naa ne bu ñu ko waxee ñëpp xam na ne borom xam-xam la bu mag boo xam ne ni Sëriñ Touba daf ko am fu mu ko tegoon. Kon nag suñ la ko tuddee, yaakaar naa di nga jël sa turandoo juróom-ñaari jikko yoo xam ne nii benn du ci bokk ak morom. Kon maam Thierno Mba, maam Thierno, ñu ngi lay wax joyeux anniversaire. Xam naa xale yi dinañ la wóyal li nga xam ne ni mooy ci plateau bi joyeux anniversaire, ndax bis bi du tuuti, bis du tuuti, borom lay tollool. Bu ko defee rek, balaa muy di ñëw ci plateau bi di ñu ñëw divers, dañuy bàyyi Ndeye Fatou, moom dañ ko yéey ndax mu nga war dem ci leneen. Dèjà koy teg pression ndax moom mooy loolu, moom daa bëri bagage. Kon day ñu bàyyi la nga def sa kàddu yu mujj rek.
D'accord Binguel, di la jaajëfal ak Mame Coumba aussi. Amoon naa mbégte bokk ak yéen plateau bi comme à chaque fois ni muy demee. Balaa may tàggoo, xanaa nga may ma rek ma souhaité bon anniversaire à Mame Thierno, di ko ñaanal gudd fan ak wér, sutura ak xéewal bu sax dàkk ci barke safar gi.
Ah, maam Thierno, amiin waay. Est-ce que doo ko wéyal?
Man nag dama mun
Yow da ngay génn quoi, xam nga da ngay génn te woy bi gars yi may woy fii doo ko fekk, surtout kumba mii.
sama papa daa doo ko fekkee ay ndaanaan fi bàyyi ñu bàyyi la
Ah, déet déet déet, ndaanaan yi bëri nañ fi de, ndaanaan yi bëri nañ fi de.
ay ndaanaan.
Ayco ayco, souhaité ko joyeux anniversaire.
Voilà, di ko ñaanal rek lépp lu mu bëgg moo ko xam na ko ko Yàlla defal tam nekk si lu gën ci moom. Waaw, di leen jox dig daje kon prochainement, incha Allah.
Ayco, mu ngi noonu, kooku mooy journaliste bu mag bi, xale bu ndaw nekk ci biir kër gi, waaye mu ngi doxal comme il le peut. Ñu ngi lay ñaan yooyu bon vent. Maam Thierno, comme ni ko Ndeye Fatou waxee rek, joyeux anniversaire. Waaye ñun dinañ dellusiwaat. Ndeye Fatou dañ koy bàyyi mu tàgg, mu dem eggali li nga xam mooy liggéey bi. Waaw, bu ko defee sama réalisateur, jinne réalisateur, nga may jingal ñu daal di dellusiwaat. Merci beaucoup téléspectateurs yi, ginnaaw bi ñu demee dellusiwaat, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal ki nga xam ne nii moom mooy soxna Ndeye Fatou mu génn léegi. Ki ñu fekk si nag ci plateau mooy borom anniversaire bi, kooku mooy borom le 5, kooku mooy borom li nga xam ne mooy ñaari rakk yi, kooku mooy maam Thierno di ki nga xam ne mooy réalisateur bu mag boobu. Nee na nag bés du tuuti, borom lay tollool. Balaa ñuy dem ci li nga xam ne moom mooy thème Kumba bi tey, di li nga xam ne ni moom mooy wàllu santé, dañuy bàyyi maam Thierno mu daal di nuyu téléspectateurs yi.
Ayca, jërëjëf Bingal, am mbégte ak contentement bokk ak yéen jotaay bi le, di jaajëfal bu baax a baax suñu mbokk internet yi saxoo di seetaan li nga xam moo di Xibaar 221, di jaajëfal bu baax a baax soxna Kumba moom mi nga xamante ne bokk nañ jotaay bi, di jaajëfal bu baax équipe technique bi yëpp, ku ci mel ni Cissé Ngari Garmeew tëmbal glace, maa ngi koy béggee bu baax a baax, di béggee bu baax a baax tamit Youssou l'homme infatigable nga xam ne du nangoo sonn moom, tawat na mais mi ngi jàpp si liggéey bi, di koy jaajëfal bu baax, di jaajëfal Serigne Saliou, suñu Serigne, suñu xarit, moom mi nga xam ne day sonn lool ci liggéey bi, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal internet yi nga xamante ne saa su ne dañuy jàpp ci liggéey bi ba tax tey ñu toll fi ñu toll.
Suma chéri daal di tooñ nag, daal jàmm. Ndeysaan, daa feebar de. Waaw, macha Allah. Ayca, macha Allah.
Bi nga ñu jox la kàddu gi rek ba ci kanam tuuti.
Ayca, kooku mooy maam Thierno Birahim Mbacke Ndaamal Daaru. Maam, ñu ngi lay ziar bu baax a baax baax, di sàkku ñaan si yow aussi, ndax li nga xam ne nii moom mooy bés bi nekk na bés boo xam ne nii bés bu am solo ci yow, waaye nekk na aussi ñun bés bu am solo ci ñun, ndax bés bi nee naa ko Kumba, yaakaar naa ne bés du tuuti, borom lay tolloo.
Borom lay tolloo tamit dëgg.
Ana laaj ngay souhaité balaa ngay ñëw ci li nga xam ne moom mooy sa thème bi, ana nga souhaité ki nga xam ne moom maam Thierno dara ko ci kër gi dañ ko war a wéyal nag, wala dañ koy ab après?
Waaw. Ok. Non, après la koy bàyyi ma yëtal la ñu benn yoon ma.
Ayca ayca, nuyu ko, ayca, mu ngoog, mu ngoog.
Bi nga maa ngi am kontaan ak jàkkaarloo Mame Thierno mi nga xam ne si ni macha allah caméraman la, technicien la, gëm na boppam, mu ngi liggéey macha allah ak yeneen nag ñoom Youssou, bu ma limee damay jum, mais ñoom dinaa ñëw ci ñoom.
Maam Thierno. Ndeysaan, ndeysaan.
Mais tey nag dafa waral loo xam ne si mi anniversaire am, ñu ngi koy souhaiter longue vie.
Joyeux anniversaire.
Après suma
Yeah.
dégg nga, xoolal sama càmmiñ fu ko neex day génne,
Non, maa ngi dégg li muy def.
Ay muy noonu, merci beaucoup téléspectateurs yi.
fu ko neex day génne, artiste la.
Voilà, li mooy kër gi, li mooy kër gi, ñun ñëpp benn lañ, famille lañu, ay ndaw lañu, dañu war a ànd doon benn, ndax
Bu mag.
Dëgg la.
loolu mooy lu ñu gëm, moom la ñu doxee. Amul esprit bi ñu am nag doo mën a nekk ñun, waaye ñun esprit bi am na esprit partage, ndax ay ndaw lañu, loolu moo ñu war. Kon nag war nañ doon benn say rek, xàccandoo di dóorandoo.
Dëgg.
Maam, ñëpp ñu ngi lay bëgg, internet yi sax ñu ngi ndeysaan di participer ci li nga xam ne nii moom mooy sa anniversaire.
Noonu la demee.
Mais bëgg naa yéen ñëpp ngeen bindal, ngeen di envoyé ma ay gâteau ci li nga xam ne nii mooy ci page bi, na gâteau yi bëri, parce que bisu maam Thierno warul ndaw.
Non, kër gi nag am na ñu bëri dama leen mere.
Ah, bu leen di gàtt kana ne wala non, bu side maam bu side, non, maam bu side da ngay baale tey, da ngay baale
Non, ñu bëri dama leen mere. Am na ñoo xam dama leen mere de. Ah ah, naa noppi rek. Non, tey dama ne damay yàq émission bi, dama ne damay yàq émission bi, mais garaawul quoi.
tey, da ngay baale tey, da ngay baale.
Bàyyi noonu, bàyyi mu sedd.
Aïcha, Aïcha, mu ngi noonu.
Gis naa gars yi ñu mere.
Maam nee na tey day baale ne, waaye ñi nga xam ne dañoo war a participer ci anniversaire bi nag, ah, damay bind liste de, damay bind liste de, ah.
Ah, ku ma joxul anniversaire dama lay mere de.
Non, ñëpp danañ ñëw, ñëpp danañ participer.
Keroog moom ku ma ko joxul moom.
Waaw, gars yi, image bu ngeen bëggee image yu leer, gars yi gën leen li nga xam ne moom mooy seen participation.
Waaw, ah.
Kon baax na.
Sinon du ngeen am image yu baax de, ndax maam Thierno fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, dañu ko war a teral te day ñëw incha Allah. Balaa ñuy wàcc incha Allah, lépp fii kër gi dina bloqué ak li nga xam mooy ay cadeau, macha Allah.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Su ko defee dañuy dugg ci li nga xam ne nii moom mooy thème mu tey bi, li nga xam ne nii mooy moom la ñu Kumba indi.
Incha allah.
Kumba, lan nga ñu tey?
Waa tey maa ngi leen di indil seen santé, seen santé ci olof muy wér-gu-yaram. Waaw, moom laa leen indiloon, wér-gu-yaram askan wi. Dañoo seet ni Sénégal, boo demee ci hôpital yi, yow boo yoree malade, ñoom malade bi lu met lu day sonn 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 sonn, mais xaalis bi la ñuy gën a fësal ko malade bi. Te boo demee beneen réew yi, mu lu ci mel ne ay France, ay bitim réew, bitim réew boo ko waxee wër nga ak ñoom, duñ xool xaalis, duñ xool dara. Malade bi bu ñëwee rek dañ koy dugal urgence, faj ko ba nga xam ne si ni wér na, lu ñuy door a dugal ñu door koy dugal. Ma ne pourquoi pas ñun suñ Sénégal waruñoo mën a def loolu. Te ba pare médecin yi ak ñi nga xam ne si ni tamit sage-femme yi, ndax man jigéen laa, dama daan dem ci di visite def yëpp, mais am na terme yoo xam ne si ni man gis naa ko ci loo xam ne si ni lu ci ëpp Yàlla nag des fois dafay dogal ñu nangu dogal bi, mais benn instant ñoom tamit ñoom ñooy waral càggante da ciy am si benn côté.
Càggante quoi.
Ndax boo xalaatee temps yi la passé ci nu mu tudd Tiwaawan, li amoon Tiwaawan, li
Mooy li amoon Tivaouane ak amoon
Récemment bi.
amoon Tiwaawan, am na malade yi tëdd, ñu ngi doon wax am na luy xeeñ.
aussi.
Au lieu que ñu xool ko, léegi bi téléphone yi commencé ba tey, da ngay gis yow nit ki nekk urgent, nga nekk sa téléphone di manipuler, wala ngay nekk di def ay vocal, te yow dangaa waatoon ni waat yëkkati sa loxo ci kaw ni man mi assisté, ni man mi malade bépp bu ma kii waat ci waat boobu nag pour man dëggaluñ ko, ndax suñ ko dëggaloon yenn càggante yi du am.
Waaw. Assisté.
Ndax foofu buñ waxee ne li xeeñ, su fekkoon gaaw nañoo gaaw, kon yaakaar naa ni affaire boobu noonu du fa amee, n'est-ce pas?
Mu ngoog,
Dañ 11 liir la, mais dañoo notaame rek la fa dee bëri na.
ëpp na, ëpp na.
Te loolu nekk la loo xam ne si ni luy wàññi ci askan wi la, ndax xale yooyu noonu mënoon nañu dund, nekk koo xam ne si ni président wala président nekk leneen taal ci réew mi.
Judd nekk ay borom barke.
Ñu leen di masawu ak ñi nga xam ndax ëmb dafa metti.
Dëgg la, bu nga déggee fi ngay waxee mooy que cooxe gi, santé bi sooxe, parce que bu ñu waxee sooxe mooy que ni mu waroon doxee xëy na doxewu ko. Waaye tamit d'une part tamit, est-ce que tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy responsable yi commencé wul ci li nga xam ne nguur gi? Parce que souvent tamit dañuy dégg ñuy wax ñi nga xam ne ñoom ñooy way fajkat yi ci seen côté prime liñ leen di fay ay salaire rek yooyu noonu, ak aussi est-ce que ñu ngi jël ñi nga xam l'homme qu'il faut à la place qu'il faut?
Waaw.
Parce que da ngay gis ku nekk ci benn centre, nekk fa di fobeere wala nga nekk fa di toppatoo leneen, ñu jékki-jékki
Jël
Jël la.
jël la, ngay piqûre rek, ngay dugg ci seen.
Di réew leeg yooyu, dëgg la foofu.
di la wax.
Est-ce que aussi maam Thierno du loolu moo waral aussi li nga xam ne mooy càggante gi nga xam ne nii càgg lu tax mu ëpp? Est-ce que du tamit loolu noonu moo waral loolu?
Bi nga foofu dama lay fekk si. Fekk Kumba, gis nañ thème bi am na solo lool. Maanaam gis nga tey Sénégal dañu waxante dëgg.
Médecine dafa feebar. Médecine si boppam moo feebar.
Moo feebar.
Maanaam de global dañuy wax. Côté yëpp, maanaam déjà rek gisoon nañ fi Awa Marie Coll Seck. Mu nekkoon ministre de la santé. Gis nañ, gisoon nañ taxawaay bi mu am. Mais pourquoi ñu jëlee ko fa?
Merci.
Ñu jëlee teg fi Abdoulaye Diouf Sarr.
Man question boobu laay Waaw, man question boobu laay njëkk a demandé: lan moo tax ñu jëlee fa Awa Marie Coll Seck, mi nga xam ne mi ngi doon def liggéey bu ñëpp rafetlu?
Mi ngi doon doxal.
Macha Allah.
Gis nga politique politicienne bi ñuy doxal, bi ñu ko bàyyiwul. Waxuma la santé kese rek. Mais Lépp mooy système bi yëpp mooy bloqué wu.
Ñëppay sonn.
Maanaam l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Loolu la tubaab bi wax. Maanaam chacun donne lui ce qu'il mérite. Maanaam nit ku ne da nga koy jox li mu mérite.
Mais tamit askan bi tamit souvent dañuy yéex a am na si ñoo xam dañuy yéex a dem li nga xam ne mooy kër docteur.
Mais bi nga foofu ma d'accord. Gis nga bi nga. Man lu ma lay wax nii maa ko fekkee. Bi nga hôpital laa dem. Gis lu doy waar. Ku benn xale bu jigéen boo xamante ne mi ngi accouché. Accouché, ñu indi ko mu war a accouché. Xam nga la moo tax ñu téye ko? Ah, dañ ne amul xaalis. Amul ku ko indi. Moom moo indi boppam.
Amul ko assisté quoi.
Est-ce que comprendre? Maanaam lan mooy ndeyu nit ki feebar? Maanaam ba bay bëgg a dee. Wala ilaa mu nekk en état. Ci Sénégal bii nii. Maanaam ñu indi ko ci santé. Yow mi nga xamante ne yaa ko war a faj.
Yaa ko war a faj.
Nga rey ko.
Dëgg la.
Kooku fan la
Waaye est-ce que dañuy war a faj tamit ñoom ñoo feebar?
Non, Bingal, li muy wax man dama koy dëgg na parce que yow da ngay nekk ci xam nga ne ku ne ëmb ak wasin dafa metti. Ngay wasin yow ñu lay nga sa tànk nekk àdduna, sa tànk nekk àllaaxira. Nga xam si suñu borom rek moom moo teg loolu, jigéen la ko teg.
Benn bi ci
Yow say moroomu jigéen ngay dégg ñu naan la ne ngay tudd ñu naan la ne bu ñu sonal say yuuxu ndax ba nga koy def dalaa dafa neexoon ndax terme boobu terme bu rafet la.
Waaw, loolu yéen jigéen yéen a koy wax.
Non, ndax yow da nga ne yow ci cadre de santé nga ñëw. Pour man tubaab bi fi ñu rawee dañoo fonk nit, dañoo fonk mala. Lépp lu Yàlla bind ñoom dañ koo teg ci kaw.
Boo seetaanee si documentaire yi, da ngay gis médecin yoo xamante ne lenn rek la ñuy def.
Merci.
Dañuy dugg si àll yi di xool mala yi nga xamante ne dañoo nekk dañoo.
Seetaan naa benn documentaire, maam Thierno.
Ma ñëw.
Déglu ma, déglu ma. Dem seetaan naa benn documentaire. Crocodile, xam nga crocodile? Ñoom ay crocodile la ñuy jàpp. Xool bët seen bët yi. Ndax feebar na amul bët, parce que ñoom dafa mel ni que dañuy gis comme par exemple mala yi ne ci biir ndox bi seen feebar. Crocodile yi nga xam moom la ñuy jàpp, nga yaakaar da leen def dara, mais xool la ñuy xool pour soigner leen.
Bu ñu ko fajee delluwaat.
Waaw, loolu moo tax nag ma ne est-ce que du ñun ñi ñu war a faj ñoo feebar?
Loolu laa la njëkkee wax bi nga nee naa la ñun médecine. Maanaam du médecine kese. Muy côté éducation, côté économie. Man gouvernement de général moo feebar. Gis nga scandale yi nga gis ci santé yëpp. Nemmeeku li ma lay wax nii. Depuis Macky Sall ba mu fi toogee ba léegi, man xalaatuma Macky Sall. Xalaatuma ko. Dëgg la, mooy président de la République.
Mais loolu yàgg na fi de, du wàllu Du kii Macky Sall rek de.
Mais xaaral ma déglu. Xam nga la moo tax sénégalais yi mënuñu ko pardonner? Ndax Macky Sall système bi amul lu ko ci umb.
Dëgg la.
Système bi amul lu ko ci umb. Jaar na ci kii bi yëpp, nu ko dee branche yëpp jaar na ci.
Ci
Ci kon gouvernement.
Instant kon moom bu xoolee nit ki mu am compétence bi, mun na ko jox kii bi quoi.
Dëgg la.
Na ko jox ku ko mérito.
Ku nekk la mu
La mu yelloo. Est-ce que comprendre tey scandale yi ñuy nemmeeku, imagine Diouf, Abdoulaye Diouf Sarr ba mu fi toogee ba léegi. Nga seetlu Awa Marie Coll Seck ba mu toogee ak léegi.
Bokkuñu.
Nga xool maanaam ñaari différence yi nga xamante ne Maanaam am na seen diggante.
Am na.
Mais war nga xam ne kii mérite kii mérito wul, kii moom mérito wul.
Mérito
Mooy politique rek.
Léegi nga jël fa nag teg fa keneen koo xamante ne dafa toog scandale yi ñu ñoo ngi doon xaar solution. Scandale.
Mais aussi Mame Thierno, xam nga aussi dafa am loo xam ne aussi ñi nga xam ne aussi ñoom ñoo nekk ci hôpital yi. Dëgg la, ay nit lañu. Ñoom ñi leen di fekk si, ñi leen di fekk si ay nit lañu. Te comme ni ñuy wax toujours rek, am na si ñoo xam ne nii ñoom ñu ngi ci hôpital yi. Pourtant duñu ay sénégalais. Duñu ay sénégalais, ñii ay naar lañu, ñii ay tubaab lañu, waree ko. Kon maanaam li nga xam ne ni moom moo war mooy li nga xam ne nii tey jii boo jëlee, boo nekkee malade ñëw, balaa ñuy def dara rek dañoo war a xoolee comme nit ki seen bopp. Pas ngay xoolee gouvernement nii wala gouvernement nii. Yaa ngi dégg, yow da nga war a toppatoo, da nga war a taxaw nit ki ci ay dispositions yoo xam ne ba mu xam ne moom que taxaw nañ ko. Yaa ngi comprendre? Après ñu doog xool leneen loo xam ne ko def, mais c'est-à-dire bu ñu jël lépp rek, man xam nga ma d'accord mooy bu ñu jël lépp rek teg ko ci ko gouvernement
Mais xaar bi nga
Pardon, da nga wax ni, pardon rek ma wax. Da nga wax ni ñi nekk ci hôpital yi duñ ay sénégalais.
Am na si ñoo xam ne ay sénégalais.
Non, waa dama lay.
Bëri na ci sax.
Ñooñu gis nga ñi nekkul Sénégalais ñoom ñoo mën a gën a acquérir Malade bi ba nga xam ne si ni xam nga malade bi am na ñoo xam ne si ni dañ daan toog Kouthia da leen daan génne ci ay stress.
Gën a mën a accueillir que Sénégalais.
Yow nit ki feebar na, bu ko yokk feebaram.
Non, non.
Waru nga koy yuuxu wala gëdd, ndax parce que tey jii nii bu doon ñaan Yàlla day ñaan Yàlla du fa teg naan ko pardon, du fa teg waaye déedéet.
Waaw, mais ñun ay nit lañ rek. Mais ñun ay nit lañ rek, ay nit lañ rek.
Mais dañoo waat, gis nga nit ki bu ma toog ku nekk ku nekk ku nekk ah
Non, waat moom. Waaw.
Gis nga kum jaral.
man loolu dama koy blâmer, ndax tey jii nii yow yaa ngi nekk di am doom, ñu naan la xoolal terme boobu ba nga koy def dafa nekkoon may ñu suñu jàmm.
Waaw, mais
Loolu ndax lu yoon la wala du yoon, wala ñu bàyyi foofu noonu ba doom ji kii ñuy door a ñëw, wala soit da ngay gis koo xam ne si day manipuler téléphone am.
Dëgg la.
Man li ma lay wax ne dama ko fekk ndax dama daan visiter di xool, ndax parce que am na yoo xam ne si nii dañuy jël loo xam ne si ni yow da nga wax sa santé pour maladie bi feebar na. Lan mooy balaay wax, balaa ngay waxi xaalis, pour man sauver bakkan boobu noonu bala mooy dem, bala mooy dem.
Taxawaay. Waaw, moom la loolu. Waaw, loolu foofu laa doon waxee léegi.
Mooy yoon.
Foofu laa doon waxee léegi. Nee naa la nit ki bu ñëwee, moo tax ma ne bu ñu wax rek ni gouvernement bi am na si loo xam ne part de responsabilité bi am na si ñoo xam ne si ñi nga xam ne ñoo fa nekk assistant, ñooñu seen bopp ñoom dañ am
Voilà ah.
Bi nga foofu dama lay fekk si foofu.
part de responsabilité. Merci.
Maanaam gis nga tey hôpital, loolu état bi ko benn côté tamit responsabilité am la. Xam nga tey boo jëlee agent teg leen ñuy liggéey, mais utal superviseur.
Dëgg la.
Est-ce que amul?
Ah, mais bu amoon scandale yi dina am, mais utal ay superviseur nga teg leen.
En tout cas
Yow Mbaye.
Ku deful li lu dul yoon, ku dul wuy ma, ku deful lu dul yoon, ah, ku deful lu dul yoon ñu licencié ko.
dinaa fi indi psychologue. Waaw.
Mise à jour la sax.
Mais la mu pourquoi pas mënuñu ko def ay caméra de surveillance.
Ay écran quoi. Dëgg la.
C'est bien. Est-ce que amu fa?
État, gis nga tey état lu mu bëgg a lijjanti ci ay secondes, gis nga bi nga état bu la soxlaa tey bu la soxlaa, barki Yàlla, 30 minutes, 30 minutes du mat te jël si
Xoolal, xoolal.
Waaw, te
wuñ la.
Dëgg la.
récupéré wu la.
État lu mu bëgg a lijjanti
Dëgg la.
Mën na koo lijjanti urgence.
yaa sa waay ci lu gaaw.
Ay ci en tout cas dinañu fi indi psychologue mu waxtaanee ci li nga xam ne ni mooy santé, ndax Kër Massar aussi am na fi ay ñoo xam ne ay borom xam-xam yoo xam ne nii xëy na dinañ mën a waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne ni mooy li ñuy partage ak ñoom, parce que ñun aussi information yi ñuy jot rek ci la ñuy mën waxtaan, mais am na si yoo xam ne aussi suñu xam-xam xëy na yëggu fa.
Bi nga.
Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu gën a informé, ñoom dinañ ñëw toog ñoom waxtaan ci ak ñoom. Xam naa du yàgg incha Allah dalal fi koo xam ne nii xam-xam moom dina wàcc loolu maam Thierno. Waaye en tout cas li nga xam ne ni moom mooy wàllu santé moom, Soxna Kumba, suñu fi toogoon di waxtaanee suba ba jant soo,
Incha allah,
Xaaju jeex loolu moom.
xam naa ne dina nekk débat bu doy waar, parce que ñi dañ ko wax gouvernement bi la, ñi ne du gouvernement bi, ñi ne gouvernement, te day nekk loo xam ne day monopoliser li nga xam ne moom mooy parole bi. Li nga xam ne moom lañ doon waxtaanee mooy wàllu santé, ki ko indi woon li nga xam ne mooy Soxna Kumba, ñu ngi lay remercier bu baax ci li nga xam ne moom mooy thème bi am na solo. Waaye li ci war rek mooy comme li nga xam ne mooy ñi ci nekk ak au niveau du gouvernement, ñoom it war na kenn ku ci ne am nga ci wàll ci li nga xam ne moom mooy wàll wi ñuy waxtaanee. Waaye nag dinañ def le tout ñun ñu teg fii benn expert boo xam ne nii ñun ci suñu xel toll rek fi la doon waxee. Waaye dinañ fi daal expert boo xam ne ni xam na ci wàllu santé lu bëri, bu ko defee ñu daal di partager ak moom, dina ci am solo Mame Thierno.
incha allah, incha allah.
Bu ko defee Mame Thierno dañuy wax bàyyi Kumba moom mu def di ko remercier ci li nga xam ne moom mooy thème bi mu indiloon ci wàllu santé. Mais Kumba nag da ngay resté ak ñun yéen, bu ko defee ñu dem ak ci Mame Thierno ci li nga xam ne moom wàllu divers. Bu ko defee Mame Thierno aco ñu bàyyi la nga présenté ci li nga xam ne moom nga indi ci divers.
Ay ca jaajëfal bu baax a baax bi nga jaajëfalaat bu baax a baax ki nga xamante ne moo di Kumba, di jaajëfal ba tey boo koy internet yi nga xamante ne di leen wax ngeen wéy di abonné, di bës ci cloche notification yi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. Ay ca ñu dooree ak li nga xamante ne moo di divers bi, ab auto gendarmerie moo def ab accident fi nga xamante ne moo di ca autoroute à péage bi. Accident ba nag, ginnaaw luñ ci nemmeeku mooy amul benn blessé, amul benn mort, mais jot nañ am benn blessé boo xamante ne civil la. Ñuy wax ne nag auto gendarmerie bi moo ñàkk frein, moo waral, moo sabab, waaw, moo sabab li nga xamante ne moo di accident boobu noonu.
Ok.
Ba tey rek ci divers yi, ñu dem ba Kolda, fa la xewee ab soxna soo xamante ne France la nekkoon lu ëpp 10 at mi ngi fa, ñëwoon Sénégal def li nga xamante ne moo di vacances. Bu muy dem nag seen dëkk, dëkk bi mi ngi tudd Farakuru.
Fa
Farakuru la dëkk
Farakuru xanaa dëkk bambara la.
c'est Tamba.
man kay dëkk boobu xaw ma ko sax, sa Kolda la, ca Kolda waaw.
Kolda.
Soxna si nag li ko dal ñaanaluñ ko kenn, moom dañ koo rey ba pare sànni ko ci kaw tali bi, moom loolu lañ ko def.
Oh. Ndeysaan.
Waaye li jaaxle ci mbir yi mooy soxna si rey nañ ko ba pare, jëluñu ci moom dara, passeport am fa lañ ko bàyyi, portable am lépp fa lañ ko bàyyi ci kaw tali bi. Ay nit yu doon romb ñoo ci daj gis ko ba kii ñu ngi koy tey gendarmerie bi def na ci ay enquête, Pour xam lan mooy sababu mbir bi.
Ñoom ñoo ko gis. Est-ce que Mu ngi noonu.
Ndax koo xamante ne dañ ko rey ba noppi, jëluñu ci moom dara te kenn xamul lan mooy
Jëlu ci moom dara.
Waaw, loolu jar na ñu xoolaat ko.
li sabab. Ba muy dem nag def na escale fi nga xamante ne mooy Mbuur tamit doog a dem. Ab magam bu jigéen lañ wan moo gis jëmmam ji ne kii sama rakk la. Loolu ci noonu lañ ko identifier ba xam ne moom da doon dem seen dëkk pour vacances.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ci noonu lañ ko reyee. Nee nañ nag bàyyi na fi benn doom.
Oh.
Doom bu góor wala bu jigéen?
Waaw, doom mais préciser wuñ ndax góor la wala jigéen.
Doom bu do. Ok.
Oh, metti na.
Bàyyi na fi benn doom bu góor.
Jërëjëf maam Thierno Birahim Mbacké ci li nga xam moom la ñu doon divers, di ñaari xibaar yu doy waar yooyu noonu, maanaam li nga xam ne mu ngi xewee ci autoroute à péage bi fii ak li nga xam ne moom mooy fële ca dëkk ba na la tudd sax.
Fara Fafa Kour.
Fafakuru, mu ngi noonu. Soxna si jógee woon ndeysaan, jógee Europe ñëw fii ci Sénégal di dem dëkku cosaanam, fa la ñàkkee bakkanam ci yoon wi.
Waaw.
Ñu ngi koy ñaanal di ko Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Aussi li nga xam li gën a doy waar nag moom, li ma gën a yéem nag maam Thierno, mooy auto police bu déraillé ci kaw route à péage bi.
Ah, loolu doy na waar de. Loolu moo jaaxal ñu bëri ndax ki nga xam mooy tere lenn li bu ko defee tamit day xaw a kii, mais bu doon Europe la nag moom dañuy xool yan anam moo sabab kii accident bi, ndax maanaam oto tamit boo koy dawal da ngay def entretien ba pare doo
Moo jaaxal ñëpp. Accident bi. Entretien ba doo ko dawal.
Pare doo ko
ko dawal.
Mu ngi noonu.
Peut-être nag mun na nekk ndogalu Yàlla aussi, ñuy xaarandi rek lu ci mën a am incha allah.
Mu ngi noonu. Yaakaar naa ne li ñuy fi indiloon loolu la ci ay thème ak waxtaan. Ginnaaw bi ñu amee suñu invité bi nga xam ne mooy El Hadj, di un jeune boo xam ne vraiment indil nañu lu am solo. Xam naa ne yow fekk na fekku la ci plateau bi, waaye waxtaanee nañ li nga xam ne ni moom mooy wàllu foyer bi, macha allah.
Maa ngi ko doon teewlu, maa ngi ko doon teewlu, maa ngi ko doon teewlu.
Di ko ñaanal rek. Yow jeune nga, yaa ngi doon dégg li nga xam ne mu ngi ko doon wax ci wàllu foyer des jeunes bu Kër Massar Nord.
Aussi di ñaan autorités yi nag ñu dimbali leen, surtout autorités yi, ñoom monsieur le maire ak ñi nga xamante ne mooy ministre de la culture, moom mi ngi gérer culture bi, mu jàppale ñi nga xamante ne mooy citoyen Kër Massar ñi nga xamante ne ñoom ay citoyen lañ.
Surtout. Kër Massar, département bi yëpp ñoo ko sabab.
Waaw, département bi képp kuy yëngu si wàllum culture, ndax Kër Massar seetlu nañ ne culture dafay sooxe. Loolu moom ñu bëri d'accord nañ ci côté boobu.
Xam nga loolu moom li ñuy wax débat la boo xam ne nii su li ñu naan booy na suñu nopp.
Waaw, loolu moom damay dégg ay jeunes yu bëri yu koy jàmbat.
Di ko ñaxtu.
Waaw, man nag maa ngi ñaan autorités yi ñu dimbali leen ci loolu.
Ayco, kooku mooy maam Thierno, borom anniversaire bi ci ñaari rakk yi ca Ndar. Tey la bés moo bésam, mooy bésu anniversaire bi, macha allah. Ñu ngi lay ñaan bu baax. Su ko defee rek dañuy daal di remercier ñi nga xam ne ni ñoo doon jàpp ci li nga xam mooy émission bi. Tey nag suñu DG moo géré li nga xam ne mooy large bi, gannaaw bi suñu naataango bi nga xam ne moom mooy Youssou tey dafa xaw a tawat, macha allah, mais ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Amiin
Yàlla mi nga xam ne nii moom mooy borom lépp ak fépp, Yàlla daal di koy may tan ba mu dellusiwaat ci liggéey bi, ndax bëgg na ko te aussi capable na def lu ne.
amiin amiin amiin.
Kon Youssou, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, di ñaanal ki nga xam ne aussi mooy président Tambidou, moom mi borom kër gi créé li nga xam mooy xibaar 221. Xibaar 221, ni ñu koy waxee saa su nekk rek, bërëb la boo xam ne nii mu ngi soxal ñi nga xam ne mooy Sénégal yëpp, waaye rawatina waa doomu Kër Massar yi, ndax Kër Massar la nekk. Kon képp koo xam ne nekk nga autorité ak foo mën di nekk ci département bu Kër Massar bi, war nga mën a ñëw jàpp ci li nga xam mooy xibaar 221, ndax fi ñu jëm dafa nekk loo xam ne ni dafa soxla li nga xam ne moom mooy coup de main, soxla la ñi nga xam ne dañuy pousser jàpp leen ci li nga xam ne mooy, parce que ay ndaw ñoo fi nekk, ay ndaw ñoo fi nekk. Yéen ku leen xool xam ne ay ndaw yu déterminé wu ngeen, nangoo liggéey.
Dëgg la.
Kon war nañ surtout ça.
Aussi di woo partenaires yi tamit ñu ñëw ak sponsor yeeg yooyu noonu.
Surtout ça, réalisateur mooy wax de, mooy wax loolu.
Waaw. Amiin.
Nee na sponsor yi ñëw, partenaire daal di ñëw jàpp ci li nga xam ne nii moom mooy émission bi, macha allah. Ku defee nag dañuy bàyyi ki nga xam ne nii mooy Soxna Kumba mu daal di tàggoo. Moom mooy indiloon li nga xam mooy santé waxtaan la. Nee naa wàllu santé bi mënuñu ko jeexal, ndax dafa nekk tomb boo xam ne nii dafa am solo, macha allah, moo tax mënuñu ko jeexal.
Waa dëgg la bi nga
Kon nag ñu ngi lay remercier bu baax. Internet yi aussi dégg nañ li nga xam ne nii moom lañ fi waxtaanee.
dëgg la.
Bu ko defee ñu bàyyi la nga def sa kàddu yu mujj ci li nga xam ne moom mooy émission tey bi.
Dëgg la, lu duuf ci nag li xajul ci cin bi.
Ma ngoog.
Wàllum santé moom buñ ko doon wax fii ba tey duñ fi jeex. Mais comme si nii démb moom damaa fanaan ci safara, damaa gëmmentu fi mu toll nii suba teel gi nii yéen a ma gën a xam. Maa ngi remercier ñu ma bokkaloon plateau bi, di nuyoo waa Yëmbal ñoom ñëpp, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di leen wax dee leen suivre ci TikTok bi, Facebook, Instagram et tout ça.
Plateau bi.
Merci.
Ayca, merci beaucoup Kumba, ñu ngi lay remercier bu baax. Xam naa ne safaru démb gi moom doo ko fàtte, ndax li nga fa jël daa bëri, macha allah.
Jàpp damaa jàpp maa ngi ëpp
Yëmbal yëpp sa li nga fa def la ñuy Ah.
Man dama leen mere de. Démb dama la woo Bingal, jotuma la. Kumba moom amul numéro te
Ma
naa jël sama numéro.
DG dafa enregistré woon sama numéro.
sëñ waa.
Nee na dinaa ko jox Bingal woo la. DG dégguma ko.
Man safar maa ngi doon def sama xel naan waaye ginaar yeeg
Ah dëgg la bëri nag, gisoo maa ngi ëbbali ba léegi ci plateau.
Maam Thierno.
Loolu moom sama àq boobu moom.
Déet maam, déet maam, déet maam, bu wax loolu, yow yaay suñu sëriñ. Yow tey la anniversaire, lépp loo ñaan rek suñu borom dara koy daal di ko yow. Voilà, yow baal baal rek, loolu ñu ngi ci jégalu baax. Xëy na réseau bi moo amoon jafe-jafe démb ndax par rapport ak taw bi.
Ak taw bi.
Voilà, yow nee naa la vraiment lépp lu loo bëgg rek war nañ si mën taxaw ndax borom baax macha allah. Kanaa di la bàyyi nga def sa kàddu yu mujj rek, maam Thierno Ibrahima.
Jërëjëf Bingal, jaajëfalaat bu baax a baax ki nga xamante ne moo di Kumba. Di jaajëfal bu baax équipe technique bi. Di santaat bu baax a baax mbokku internet yi nga xamante ne saa su ne ñooy jàpp ci li nga xamante ne moo di combat bi. Tey Xibaar 221 bu tollee fii, Ñoo tax, Yàlla ak ñoom la.
ñoom la. Macha Allah.
Di leen wax ñu wéy di abonné, di bës ci cloche de notification bi, ngir di jot suñuy xibaar ak suñuy émission yi fii jaar. Di leen jox dig daje rek ci yeneen jotaay incha allah.
Ay co mu ngi noonu. Lii lañ indi woon ci li nga xam ne mooy Keppaaru Suba si, ngeen àndoon ci Binguel ak timam. Nee naa la li du ci nag bi xëjul ci cin lii, waaye nag bu leen fàtte ne ñu ngi waajal li nga xam ne moom mooy Ila Touba. Du yàgg dara dara, incha allah ñu daal di yegg Touba. Xibaar 221 ak équipe am, ndax ñu ngi préparé préparation boo xam ne nii bu mucc ayib macha allah, ànd ci ki nga xam ne mooy suñu directeur, ki nga xam ne l'infatigable comme ni ko gars yi waxee, moom du sonn du tàyyi. Waaye tey nag suma benn jigéen boo xam ne mu ngi ci kër gi muy Mami Ba, toujours mu sànni ma xeer ni ma Binguel dafa mel ni yow moom da nga may fàtte, waaye nag mami, comme ni ma koy waxee, sama meew bu ko fàtte Bappulo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Nga nekk mu nekk muy monteuse boo xam ne vraiment ci kër gi liggéeyam ñëpp gis nañ ko. Kon yàlla na Yàlla wéral li nga xam mooy xel mi, wéral li nga xam ne moom mooy cër yi, ba saa su nekk li nga xam ne moom la ñu DG bëgg ñu koy def, moom la président bëgg ñu koy def, ñun ñëpp ñu daal di si ànd di ko def macha allah. Kon li nga xam ne ni moom la leen indiloon ci li nga xam ne mooy Keppaaru Suba si, lii la woon tey ji bis bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Ak bu leen fàtte nag ngeen abonné, daal di partagé, di comme ni ko maam Thierno waxee, di bës ci cloche bi, li nga xam ne ni information bi ñëw day daal di dal. Du yàgg dara incha allah rabbi ngeen gis ñu li nga xam ne moom mooy ci ligne bi, ndax Xibaar 221 war na dépassé fii, ndax liggéey bi ñu liggéey du liggéey rek ci incha allah. Ñu ngi ci yoon bi incha allah. Kon ngeen ñaanal ñu macha allah, ba beneen yoon incha allah. Merci.